Alaliyo, eh, eh, alaliyo.
Yow.
Alaliyo, eh, eh, alaliyo, oh.
Gambian Talents.
Alaliyo, eh, eh, alaliyo.
TV.
Terebe.
Ay waay.
Terebe, terebe. Adumanda yi terebe.
Gambian.
Fital ma terebe, ayiya. Terebe.
Ay waay.
Terebe, terebe.
Gambian Talents.
Manda yi terebe.
Ay waay.
Fital ma terebe, ayiya. Terebe.
Waaw, waaw.
Terebe, terebe.
Ma ne Gambian Talents.
A terebe.
Aha.
Terebe, terebe.
Boole ci ayiya. TV.
Terebe.
Ay waay.
Terebe, terebe.
Ah, Gambian Talents.
A terebe.
Ci lii.
Fital ma terebe.
Boole ci TV. Ñun la.
When you smile, it's terebe.
Terebe, terebe.
When you dance, it's terebe.
Terebe, terebe.
Fall in love is terebe.
Terebe, terebe.
Happiness is terebe. Oh.
Terebe, terebe.
Ñun la Ndongo Banjul, eh, eh.
Ñu ngi ci koñ gi daagu.
Ay waay.
Duñ bàyyi dara mu sedda. Ñu ngi toog di lekk yaasa. Jege ma wan la naka la. Banjul, i awa. Ñu ngi ci fii Gambian Talents Télévision. Yeah, di la ñaanal.
Ñu ngi fii ci Gambia Talents TV.
Yeah.
Seetaan ko, salaam ji laa day gën a neex.
Boom.
Ko ɗenngal. Si a wi'ii pullo, ko pular waɗi sabu wi'uɗaa mo pullo. Leñol ka ɗenngal ɗo men haarata ko yaari ka diina, ko yaari ka dewle, ko yaari ka neediiji ɗin, ko yaari ka ganndal, ko yaari ka njulaaɓe men ɓen, ko yaari ka laamuuji men e kala pullo e ɓiɗɗo pullo ko woniri e ko o jokki. Ko ɗo hewtoton janngen, men janna, jannon men, jannindiren. Ko ɗo men janngata kon ko yaari hay en ɗin binndi men inneteeɗi Adlam. Ka suudu ɗo ko e nde awlitannde ɗo janngeten, jannoton, jannindiren. Jokkondiron e an ka nder suudu men ga e nde awlitannde men Leñol ko Ɗenngal, alkamisa be alkamisa. Fuɗɗoto non ila ñande 26 ndun lewru porto inneteendu septembre, 26 septembre, lewru porto. Honto ɗum watta? Nder Gambian Talents TV. E hombo? Min jiwo mon on Aissatou Diallo. On jaaraama.
Kairosu Properties and Investment Limited ye kenoo soto le Lamin Kerewan, 20 by 20. Jiyo be jee, kuraŋo be jee. Niŋ sunkaroo buuɲaa niŋ a la horomoo kaŋ, i be a waafi la 200,000 dalasi cash. I ka a fo miŋ fanaŋ ye mortgage, ka a domondiŋ domondiŋ joo ka taa fo kari 6, i be wo waafi la 250,000 dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la.
Kairosu Properties. Link us and we make you a home builder.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talents amul morom, dina la bégal. Waaw, waaw. Déglu leen, déglu leen, déglu leen ko. Gambian Talents amul morom, dina la bégal. Waaw, déglu leen mooy Gambian Talents. Bilaay dina la xamal lépp luy dox ci réew mi. Waaw, déglu leen, déglu leen, déglu leen, waaw. Gambian Talents amul morom, di lay bégal. Déglu leen ma, man Papa Oumar Diack, moom lay dégloo, oh, waaw.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wan sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Déglu Gambian Talents, Gambia du dem.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Pa Ousmane, Pa Ousmane lañ bokk.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Ñu ngi leen ay béggee di leen dalal fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents TV. Nekkal leen ci gannaaw microphone bi di seen mbokk, seen xarit, seen doomi ndey Pa Ousmane Diouf. Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay béggee di jéggalu ci late start of the show. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, waaye saay su nekk ma wax leen ne leen kuy odoor làmmeñ su noppee rek rafle, te Yàlla buñ noppi, ndax am na as tuut lu ñu Yàlla dénka loo xam ne pour ñuy gindi wante askan wi daf ci am solo, pour ñuy fàttali wante ak askan wi dafa am solo, pour ñuy waxtaan ak askan wi dafa am solo. Te ñun kat dañ bugg a góorgóorlu, continuer di def loolu. Maa ngi jéggalu, programme bi tardé na. Ñaareel, maa ngi jéggalu gannaaw bi nga xamee ne ay semaine ma war a def programme bi defuma ko. Saay su nekk ma wax leen ko, ne leen lu bari dafa wécceeku ci Gambian Talents. Ñu ngee jàngal ay ndaw yu bari. Maa ngi spend a lot of time behind the scenes di def yu bari ak ndaw yi. Am liggéey yu bari nag yu ma jàppa ba tax su ma waree dem on air duma ko def. Last week si time bi bëggoon naay dem on air amaana sax, waaye li Yàlla dogal mooy waa TRRC dañ nekkoon fii ci Seattle. Ma amoon interview ak ki ñuy wax Commissioner Kinte. Ci lundi ji la gaay waroon a ñibbi. That was the only moment available. Ma utilize time bi, gannaaw loolu daf doon passé, pour ma def ak moom Ñoxobaay Show, waxtaan ak moom Commissioner Kinte. Dinañ leen ko indil ndiki ëllëg wala gannaaw ëllëg, incha Allah. Loolu moo taxoon ba last week defuma show bi. Week before last, we had our back to school picnic fii ci Seattle. Réere wu leen mbir ne Gambian Talents dañ ko register as a non-profit public broadcasting network. Mu am yu bari yoo xam ne nag ñu ngi koy def. Not only are we involved in disseminating information pour jàngal, xàmmeeloo, fàttali askan bi liy xew ci ñu dëkka, waaye leneen loo xam ne dañ ko nekk def tamit nag mooy jàppale, directly involved with the day-to-day activities and affairs of our people. Fii ci Seattle gi ñu nekk, our institution is registered. Ñuy def an annual back to school programme pour xale Gambien si nekk fii, xale yi nga xam ne ñun Gambien si ñoo leen jur, ñu defal leen back to school programme, jàppale woon leen with ay backpack, school supplies, jox leen a computer. One of the kids won a computer, a tablet, a cash prizes, I mean, gift cards ak yeneen yoo xam ne jotoon nañ koo def ci bés bi, edda xale yi, jàngal leen suñ aada ak cosaan ak suñu dëkka, the cultural, socio-cultural and political situation in the Gambia. Maa ngi jéggalu ci ñàkk a def programme bi. Yu bari xew na ci réew mi yoo xam ne kat ma war cee wax te jotuma cee wax.
Duñ def dara lu dul ñu dugg ci loolu. Comme ni ma ko waxee ci gannaaw rek, maa ngi jéggalu képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax ci sa déglu bu rafet, sa seetaan bu rafet. Yéen ñi ñuy seetaan ci YouTube, jërë ngeen jëf. Yéen ñi ñuy déglu ci WhatsApp bi, jërë ngeen jëf. Yéen ñi ñuy seetaan ci Instagram, Twitter, Snapchat wala Facebook bi, jërë ngeen jëf. Yéen a tax ñu ne Gambian Talents. Su ngeen fi nekkutoon, duñ def programme. Ñu weccoo xalaat. Programme bi, show bi is live. Képp ku nekk ci yéen rek mun ngaa call ku bugg a participate. 678 608 3322 pour ñu nekk America, 678 608 3322. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 08, excuse me, 559 266 51, 08 559 266 51. Maa ngi leen ay béggee, di leen dalal, di leen tatagal ci beneen yoon fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Ma ne duñ def dara lu dul ñu xuus ci programme bi. Semaine yële passé defoon nañ fi programme bi ma mujjee def show bi ci suma fàttaliku bu ndaw. Maa ngi doon waxtaanee ci security concerns si réew mi, ndax liñ waxoon, liñ diggoon Gambian si moo fi war a nekk ba tey. Ma ne ndax liñ gisoon moom lañ war a continuer di gis ba tey? Ma ne ndax réew mi nu mu daan doxee noonu la war a continuer di doxee ba tey? Lii mooy laajte yoo xam ne laajte woon naa ko gannaaw bi nga xamee ne nguur gi kat jàppoon nañ decide pour arrest ki nga xam ne mooy Killa Ace ak 36 other young people in connection with protest bi nga xam ne moo xewoon Serekunda. Li nga xam ne li ko sababoon mooy the death of wala kiñ rey muy Ousmane Dabo di Sierra Leonean national, moom mi nga xam ne daf dee jaay foofu ca Serekunda market. Ndaw yi nag génn di protest. Am liñ ci boole dëgg la wala du dëgg, lu am la am du lu am. Kenn, benn Gambian bu nekk in their right state of mind du condone, du support, du jàppale, du endorse, du d'accord ak ay ndaw wala mag wala doomi dëkk yu génn di yàq li nga xam ne moom la dëkk bi moom, wala boog comme to the worst, private property jàmbur, lu mel ni kër góor gi Mbuub ñu taaloon ko ak yeneen yoo xam ne jotoon naa xew foofu ca Serekunda, keroog di July 24th. It was unfortunate. Loolu laa mujjee waxtaanee. Ma ñaax nguur gi ne leen loo gis dafa am lu ko waral. Te commencement bi ci càppaandaw, commencement yi am yépp mooy woon li ndaw yi wax ne anti crime noonu la ñoo traité nit ñi, noonu la ñoo traité ñi ñoo arrest. Kon balaa ñoo dugg ci loolu, ñu dem si li ñuy njëkk a waxtaanee. Fan yi passé, yéen ñi ñuy topp ci Facebook bi, du ngeen ñàkk a gis story boo xam ne bindoon nañ ko, muy story ci lan, affaire yi lawyer Ousainou Darboe, moom mi nga xam ne moo jiite parti bi ñuy wax UDP. Président Barrow supporters yi, ñiy bëggee président Adama Barrow, Yàlla dafa def ñu am seen own WhatsApp group yu bari nag, du benn, du ñaar, du ñetta, ay WhatsApp group yu bari yoo xam ne ñoomi neen dañ fay weccee xalaat ci yëfi politique bi ak ñoom liñ bugg a wane, luñ bugg a weccee, luñ bugg a askan bi xam. Loolu la gaay di weccee foofu noonu di ko wane saa su nekk. Leneen loo xam ne ñeneen ñi bëggee président Barrow suñ siyawut content foofu sax, ñoomi neen képp kuñ xam ne jokkoo nañu ak yow ci WhatsApp bi, ñu yónnee la message boobu. Keroog ci lundi gi ñu eewu jàkkaarloo ak ay messages yu bari yoo xam ne yónnee woon nañ ñu ko, wala some of those groups yoo xam ne ñu ngi ci WhatsApp bi, ñoom dem nañ def seen kéemtalaay kàttan di fa weccee xalaat. Gaay yi nag jël benn nataal boo xam ne lawyer Ousainou Darboe moo fa nekk. Gannaaw réeréwu leen mbir ne lawyer Darboe ci jamono ji mu ngi foofu ci Europe, doon def foofu noonu am a tour comme lim def fii ci United States ay weer ci gannaaw bi nga xamee ne génnee nañ ko. Am na certain things yoo xam ne lawyer Darboe mu ngi ko doon def. Ma ne ci groupe yooyu noonu, niñ leen ko waxee ci gannaaw rek, ñooñu nga xam ne ñooy support président Barrow si seen groupe yi ak ñenn ci ñoom ñoo xam ne nekkuñ ci groupe sax, jël nañ nataal yooyu noonu ñu koy partagé. We saw the post ak audio boo xam ne mu ngi ànda ak loolu. Lan la si gaay doon wax? Ñu ne Lawyer Darboe dafa nekk ak benn Jigéen gi nga xam ne ñu ngi wane yëf yi. Ñu bari nag doubt post bi, ñu bari doubt ne ndax liñ wax am na wala amut, ne dañ ko fabricate rek, dañ seet lu ñu neex rek ñu fabricate loolu, dañ seet lu ñu neex rek ñu wax loolu, dañ seet lu ñu neex rek ñu bind loolu, waaye loolu nekkutoon loo xam ne lu am la ci benn boor, ndax luñ make up la here and there. Duñ def dara lu dul ñu indil leen some of those things, ndax werante xuuxaan simi ngemba. Audio bi nga xam ne gars yi ñu ngi ko doon saakulee foofu noonu, ñoom ñi nga xam ne ñooy bëggee Président Barrow, ñoom ñi nga xam ne ñooy toppa Président Barrow, duñ def dara lu dul ñu indil leen seen audio bi nga xam ne moom la gars yi doon play. Stay tuned and don't go anywhere. We will play the audio, ngeen déggal ko seen boppa, ndax amu dara lu ñoo laaxalaaxal fii. Su ko defee ñu dugg ci yëf yi. Don't go anywhere while we take this quick break and ñu indil leen audio boobu. Don't go anywhere, bu leen dem fenn. We'll be right back.
N ko ali ye ne wo, ko ɲiŋ le naata ka musikoolu kidimandi, ɲiŋ le naata ka artisoolu kidimandi, ɲiŋ le naata ka jaloo ŋaaɲandi, ɲiŋ le naata wo ka joloolu fanaŋ fintindi. Facebook o to, YouTube, Facebook o to, n ko i ko YouTube, Gambia Talent muna Promotion lem, Gambia Talent muna Promotion. N ko nte Jawara de, bari bunka, waati wo waati muna, n ka i juubee le, waati wo waati muna, n ka i lamoyi le, waati wo waati muna, n ka i la kuwo miira. Gambia Talent woy, Gambia Talent woy, n ko i ye ɲiŋ le naata woy, ka ntolu kidimandi, ka ntolu seewondi, ka ntolu ŋaaɲandi. Gambia Talent muna, Gambia Talent muna, Gam Talent woy, Gam Talent woy. Ay wali, Pa Ousmane Diouf, i niŋ baara.
Hey, ali la boy loŋ ko duniyaa bee, nte le ka rhyme-olu katiŋ katiŋ, hit tracks-olu bondi, n ka i sakiŋ sakiŋ, nte le ka green-o maa fonka. Hey, n ko n jiibee Gambian Talent TV le baata duniyaa bee ti, my nigga. N ko m maŋ a fo ko Gambia dammaa, nigga, bari duniyaa. Yo, man, ali muumee be Gambian Talent TV le jiibee kaŋ, ali la boy loŋ, Mister Duniyaa Bee, atolu ye a loŋ ɲaadii loŋ, Brikama la bandiyo. Yo.
Waaw, mbokk yi ñuy déglu ci beneen yoon, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci long break boobu nga xam ne jot nañ koy am rek. Comme niñ leen ko waxee si gannaaw, we have to pull the audio. Alhamdulillah, I found the audio. Dinaa leen ko indil incha Allah ak nataal bi nga xam ne moom la gaay yi doon coow. Comme ni ma ko waxee si gannaaw rek, amuñ dara lu ñuy laaxal-laaxal fii, amuñ dara loo xam ne dañ koo jéem a make up wala loo xam ne tamit dinañ wax ne lii moo xew te fekk loolu xewut. Comme niñ leen ko waxee, keroog ci bés ba, which was on September 11, si lañ bindoon a story actually di xàmmeeloo askan bi, di fàttali askan bi li nga xam ne waa Barrow Fans Club bindoon nañ ko wala waxoon nañ ko ndoog. This is the story that we wrote and it's right here. Obviously, I will show it. Su ko defee askan wi ñu gis ko, ñu jàkkaarloo ak moom. Su ko defee ngeen xam rek li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. We have to bring these things. Su ko defee askan wi gis ko, ñu def our analysis on it. Maa ngi apologize bu baax a baax a baax ci li nga xam ne I am alone, doing multiple things at the same time. This was the story that we wrote keroog. President Barrow supporters call Darboe a womanizer. Cey Gambia. So Barrow fans are circulating this picture of lawyer Ousainou Darboe on WhatsApp, in which a guy is accusing him of being an unserious politician who is not looking for the interests of the country. In his audio, the guy further alleged that the picture was taken in Germany and that the woman could be Ousainou Darboe's girlfriend or jeeg. These two audios and pictures are making the rounds on almost all social media platforms on the supporters of Barrow, President Barrow, especially WhatsApp. In a separate note, they are also circulating the picture of the former nominated National Assembly member Yakumba Jaiteh. This is exactly the picture that they are circulating or that they have circulated. This is coming from them. Ñoom ñoo ko circulate in the groups and we will show it to you in no time. Beneen picture ban la gaay circulate, obviously, mooy this one for Yakumba Jaiteh. Ñu ne, "Two lovely couple. Can I kiss you? Not now, please, Mr. Loved." This is coming from the people, the Barrow fans club. Ndax ñi ay lovers lañ is a different story. Ndax picture lawyer Ousainou Darboe bi nii is real as they are putting it? This circle around it, they are the ones that put it there. Dañ ko binda wax ko, accompanied by an audio, comme ni ma leen ko waxee. Audio bi obviously ñu bari ne dañoo fen, du lu am. It is something that we made up and the like. Li ma leen yàgg a wax, the last thing that we are going to do here at Gambian Talents mooy ñu create something against anybody. Werante xuuxaan si mi ngem ba am dina mattem du matte. Ñu déglu audio bi and we will be right back. Don't go anywhere. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show. Let's listen to this.
Bukari yo, nka i niŋ baara, i niŋ baara, n ko i ye meŋ fo wo le mu. Bari nte maŋ meŋ understand. Kiicoo ɲiŋ faŋ. No, nte ma, I don't trust Ousainou Darboe. Ousainou is not serious politician. No. Ousainou maŋ ke serious politician o. No, no, no. I don't trust this man. No. Ousainou maŋ ke serious politician o ti wo. Because nte, we don't want the musoo faŋ ke na ka, wala sikana la jeegoo lom de.
Dama ko play si soose ba mu jeex, ma indiwaat ko.
Dookuwo lom bo. Kay dookuwo lom, bari bituŋ, jaamaa lom de, nkay jaamaa lom de. Ɲiŋ jeegoo ka nta murundi jaamaa de. That's why nte maŋ laa ɲiŋ na, ɲiŋ is not good. Ɲiŋ maŋ ke serious politician o ti. Bari Mandinkoolu ye meŋ fo i ko kunoo meŋ mu dampantiŋ wo le ka tiɲoo la. Bari ka Ousainou support, fanaŋ ne Ousainou bee kiliŋ wo. Wala Ousainou be ɲaama, jamaa le be Ousainou support la. No. Because a maŋ serious. He's not looking for the interest of country. No, no, no.
Kon yéen a dégg loolu, duma def dara lu indiwaat ko, ma faram-fàcceel leen ko, breakal down leen ko. Dégg ngeen li mu wax ci soose lam ko wax, dinaa ko indiwaat.
Bukari yo, nka i niŋ baara, i niŋ baara.
Bukari, jërëjëf, jërëjëf, li nga wax mooy li am. Man lu ma munta understand, nataal bi.
No, nte ma, I don't trust Ousainou Darboe.
Man óoluwuma Ousainou Darboe. Ousainou du politicien bu serious, ku am fayda.
Ousainou maŋ ke serious politician.
Ousainou du politicien bu am fayda.
No, no, no. I don't trust this man.
Óoluwuma kii nii, ma góor gi óoluwuma ko.
Ousainou maŋ ke serious politician.
Ousainou du ku serious, Ousainou du ku am fayda.
Because nte, we don't want the musoo faŋ ke na ka,
Yow ak jabari jàmbur, looy nataale kooku? Kooku dafa mel ni jeegam la sax. Mu ngi ree. Yal na ko Yàlla seede. Liggéey la bu mag. Liggéey la. Waaye loolu la. Jaamaan la, jaamaan la. Mu ngi ree. Bu ko jeeg bi tax a des Germany. Loolu moo tax man óoluwuma kii. Kii nekkut politicien bu serious. Waaye nag li soosey wax noonu, mu ne am na proverbe bu mu wax, dégguma ko bu baax. Mu ne ñi toppa Ousainou ak ñoom Ousainou yëpp benn lañ. Ban kan mooy support Ousainou? Ousainou du ku serious. Ousainou nekkut di seet intérêt réew mi. Nekkut di seet intérêt réew mi, loolu la wax. Mu ne Ousainou nekkut di seet intérêt réew mi. This is what the guy said, and here it is again. Like I said in our story, li nga xam ne moom lañ jot a publish keroog, li nga xam ne moom lañ jot a wax, du loo xam ne dañ ko make up or anything. The story reads, Cey Gambia, so Barrow fans are circulating this picture of lawyer Ousainou Darboe on WhatsApp, in which a guy is accusing him of being an unserious politician who is not looking for the interests of the country. Foofu ngeen wax ma lan lañ wax foofu noonu, loo xam ne waa ji waxu ko. In his audio, the guy further alleged that the picture was taken in Germany and that the woman could be Ousainu's jeeg. Loolu lan moo fa nekk loo xam ne waa ji waxut ko si audio bi ma leen playal? Ñu ko weddi nag, amuñ woon time pour playal leen audio bi, pour wan leen audio bi, and duñ fi toog di tontu wante ak ñi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci jamono jooju. The audios and pictures are making the rounds on almost all media platforms and the supporters of President Barrow, especially WhatsApp. And picture nataali Yakumba Jaiteh bi, comme ni ma ko waxee, boobu tamit mu ngi foofu noonu, ñu nekkoon di ko circulate foofu si WhatsApp bi. Kon lan lañ wax fii loo xam ne du lu am? Te duma def dara, ma wan leen some of those groups yoo xam ne those pictures were circulating on them, in them. Nataal yi nga groups yi nga xam ne ñu ngi fa, nga xam ne jël nañ screenshot of loolu ak ñeneen ñi nga xam ne jot nañ ñu koo send. We show you those screenshots, ngeen gis ko, the different groups that you can see foo xam ne President Barrow supporters yi fa lañ nekkoon di circulate these pictures. Su ko defee ñu xam li nga xam ne moom lañ bindoon. This is one of those groups that you guys are looking at right now. Bii nii said President Barrow in 5 years. This is one of those groups where those messages were circulated on. As you can see, audio bi ma doon play moo nekk nii. Gis ngeen nataal bi mu ngi nii. In this group, Adama Barrow in 5 years. Adama Barrow in 5 years. Ngeen jéggal ma, ma delluwaat tuuti, I mean, rek fii pour wan leen ko. This is the group, Adama Barrow in 5 years. Gis ngeen nataali Yakumba Jaiteh bi mu ngi noonu. Mu ne Sharia kill Darboe, his hand should be cut. What a religious leader. No, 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 no. Yéen a ko gis, this is circulated in groups. Bii nii, Barrow Tumana Youths. This is another group in which it is circulated on. Barrow Tumana Youths, you see the same message with the same audios. Ñu ngi nii circulating on the Barrow Tumana Youth group. Bii nii, Barrow Youths for Sibi Karang. Barrow Youth for Sibi. It is here. The same picture shared by a different person. Yéen a ko gisandoor. As you can see, these are the images that we shared with you, in which we challenge the supporters of President Barrow for involving in dirty politics. Lu waay bañ bañ naar bi, bàyyee ko xeesaayam. Saay su nekk ma wax ko, amuñ dara lu ñoo make up fii, amuñ dara lu ñoo sugarcoat fii nii. These pictures nag warrant na a lot of reaction, comme ni ma ko waxee, from the supporters of UDP. Ba tax man suma boppa ñu jël suma nataal maquillage ma, man suma boppa ñu jël suma nataal make up ma, solal ma wig, ooyee ma all kinds of names. Saaga bu dul saaga jinne, saaga nañ ma ko ci loolu. But len na dinaa ko wax, mooy ne li ñoo def du yëfi caaxaan. Politics is dirty in Gambia this minute. Politics is nasty in Gambia this minute. Waaye dañ war a bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax a baax. Ñun amuñ lu ñoo laaxal-laaxal, amuñ lu ñoo nëbba. We came and brought you these audios. Képp ko wax ne lu ma make up la, yéen a ko dégga. Now ñiy wax ne we champion this, ñu bari xamuñ ko, ci President Barrow pages yi rek la xew.
Ñu bari toppuñ ko. The last time I checked, 240 something people mooy the number of people, a maximum number of people any WhatsApp group can take. And you have over 10 WhatsApp groups, over 10 of them laa la wax de, yoo xam ne are created by President Barrow and his lovers. These are different groups, some of which are regional groups: Barrow Tumana Fans Club, Barrow Kombo Fans Club group, President Barrow Youth Movement Group, President Barrow for 5 years, President Barrow this, President Barrow that, in addition to individuals yoo xam ne ñu ngi circulate those messages, sending it to individuals ñoo xam ne ñu ngi amee seen contact. You think that is right to be circulating false news, whether it is about Ousainou Darboe, whether it is about Hamat Bah, whether it is about President Barrow, whether it is about Halifa Sallah, whether it is about any other politician in the Gambia? Ma ne, dirty politics is not right démba, du right tey, te du mos a nekk right. Su fekkee ne mooy tax ñu vilify ñu, su fekkee ne mooy tax ñu ooyee ñu names, su fekkee ne mooy tax ñu ooyee ñu tribalist, kon de dinaa leen wax ne leen, we will continue to be tribalist, we will continue to be unprofessional journalists and the like. It is something that is circulated. Whoever it was, ngeen seet the content of the post. Again, playal naa leen ko, readal naa leen ko, ngeen seet the content of the post. Amul dara loo xam ne joxe nañ fi opinion wala leneen lu dul li nga xam ne toppakati Président Barrow yi loolu lañ wax. Loolu laa bind ci post bi. Loolu laa bind ci post bi, ne Président Barrow followers yi ñu ne Lawyer Darboe womanizer la. Ñu jël nataal bi nga xam ne Président Barrow mu ngi hug with this person, ñu circulate ko in their groups, circulate ko with képp kuñ bugga. Loo bañ bañ naar bi, ooyee ko xorom si. It is okay to hug anybody koo xam ne am nga ak moom this type of relationship. In my right state of mind, awma benn yaakaar, benn gom-gom, benn bugga-bugga ne président am na naka ne Lawyer Ousainou Darboe dafa am dara loo xam ne daf ko def ak jigéen ji. It is nothing that I believe in. It is nothing that I anticipate. It is nothing that I think ne lu am la. Waaye ñu ngi ko circulate. Ñun nag suñ role as media is to disseminate information, to give you the facts, and this is a fact. This is the evidence. I have played the audio, ngeen dégg ko, in which ñu ngi wax ne Lawyer Ousainou Darboe dafa nekk ak jigéen ji, jéegam la and the like, and it is not okay to be circulating such things. Lu waa Barrow, followers yi Barrow yi bañ bañ Lawyer Darboe, bum tax ñu create something against moom. On a separate note, you have other groups yoo xam ne gaa yaa ngi ko circulate. You have other groups yoo xam ne ñu ngi circulate other things. Gis nañ ay groups yi UDP yu bari yoo xam ne nataali Président Barrow lañ jël, maquillage ko, di ko ooyee am façon tur bu nekk, di ko ooyee façon tur bu nekk. It is not right. Politique bi nag dafa nasty. UDP folks, ñu ngi leen a fàttali, ñu bari si yéen, nastiness, saaga ndey yóbbuwut leen fenn. Yëf yi naxalante la war a nekk. Seen njiit di Lawyer Ousainou Darboe, dégg nañ ko ay yooni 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 yoon, mu leen a ñaax pour ngeen bàyyi saaga ndey. Su ngeen ko respecté, su ngeen respecté parti bi, if you believe in the principles of your party, stop insulting people ñu leen defu dara. And fu mu gën a métti nag mooy people that may hold executive positions. People that may hold executive positions. Li tax ma wax loolu mooy, this may not have to do with even the particular post we are talking about, but earlier today, ndax démba, gis nañ another saga boo xam ne mu ngi go on between ki nga xam ne mooy Momodou Sabally ak ki nga xam ne mooy, naka lañ ko ooyee, Kasa, kii nii Fatou Touré. Gannaaw bi nga xamee ne Kër Fatou publish nañ a story ne moom Momodou Sabally ak Njogu Bah dañ leen ban from holding public office, wala dañ leen indict, ne Janneh Commission bi daf leen indict. Biñ amee the leaked document before mu génna, Kër Fatou wrote ne dañ indict Momodou Sabally ak Njogu Bah, former SG Momodou Sabally ak Njogu Bah. That made Sabally mu dem on social media, ooyee Fatou Touré all kinds of names, including fat ass. For 2 days or 3 days, Sabally ngi continuer di binda, di binda, di binda, di binda.
on Fatou Touré, di ko ooyee façon tur bu nekk ba trigger a reaction from Fatou Touré, trigger a reaction from a lot of people ñuy wax ne Momodou Sabally warta disrespect Fatou Touré, et cetera, et cetera, et cetera. Guess what happened? Démba, Momodou Sabally wrote apologizing to Fatou Touré, di balu àqa ci lim def, ne Fatou Touré sister am la. I was shocked earlier to see that same post, comme ni ma leen ko wane, Kasa Ceesay, suma sister nekk Atlanta, jël that same post, binda ko, "What kind of a dimwit is this Momodou Sabally? Let me hear you ever call Fatou Touré your sister again." Moo jankading cem lakat. Jankading de mooy doomi haram. Kasa is supposed to be an executive member, UDP female wing bi, diaspora bi, moom moo nekk seen chairman or seen president. Moom Kasa, this is an executive member. Whether saaga bi is our personal basis, whether it is based on UDP, daf ko def on behalf of UDP, or moom si boppam mu share a screenshot of Momodou Sabally's reaction, Momodou Sabally's comment, ne "My reaction to my sister Fatou Touré went out of proportion and beyond appropriate bounds. I hereby apologize to Fatou and everyone who took umbrage at whatever, whatever." Mu apologize ne Fatou Touré is my sister. And this is what Kasa is cussing him out for, ba tax mu ko ooyee jankading. Whatever the case is, it doesn't matter kan moo ko def nag. Rawatina if you are holding public office, these are things that we should avoid. Whether si UDP la jógee, whether si DOI la jógee, whether NRP la jógee, whether PDO, GMC la jógee, whether si GAP la jógee, it doesn't matter what political party you belong to. Ma ne, dirty politics, saagante, xasante, ŋàññante, waxante naka sudut noonu, nekkut right. It doesn't matter fu mu munti jógee, it doesn't matter ku ko munti def. We condemn it in its highest forms. Ak it doesn't matter ku ko munti def. Now, you can continue to call us names. Leen la laay wax rek mooy réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Kum neex ngeen ne Pa Ousmane du Gambian. Suma yaay Sénégalais la straight up, and I am very proud of my mom being Senegalese. Gambia laa juddoo, fa laa yaroo. RVH la suma jumbax rotee, Farafeñe laa demee, fa laa demee, everything lu ma xam Farafeñe laa ko defee, fa laa màggee, fa laa yaroo, ànd ak waa Farafeñe yi def ak ñoom lu ne. Ma dem Saint Augustine's, dem Gambia, dem Banjul, defee fa school, dem University of the Gambia, defee fa school, ba ni ma ñëw America. Gambia laa xam, Gambia laa uyoo. I'm a proud Gambian and I will continue to be one. And we have a media platform, and anything that is abnormal that we are seeing in our country, we have a responsibility to challenge it, and we will continue to challenge anything, including this one. If that is why you're gonna call us unprofessional, so be it. We are unapologetic about saying what the people of Barrow, the supporters of Barrow did. Now, if you look at the picture at surface level, nga xool nataal bi rek ne waaw, Gambian Talents a publish nataal bi, xooluloo the post, which is in fact in favor of the UDP, which is in fact is in favor of Lawyer Ousainou Darboe. We are unapologetic about that. Su fekkee ne mooy tax nga ooyee ma tribalist, like I told you guys, Gambian Talents de amuñ luñ fee parparloo, amuñ luñ fee xaaj ak seen. The last time I checked, we have the most diverse programs. Earlier, before the show started, playal naa leen di naka Lengol ko Dengal show, muy suñ programme yi Pël boo xam ne ñu ngi ko war a am. I just played that for you guys a few minutes ago. Su fekkee ne we call me tribalist, I run a media house that I have a big discretion being the leader to be able to give people a chance. Ku ma bugga pour mu ñëw. When we just open our platform, démba ngeen gis ñu binda am suñ internship programme bi nga xam ne ñu ngi ko commencé waat. Ngeen gis ko. We have a lot of young people in the Gambia that we are supporting, that we are helping. Ngeen gis suñ show bi ñoo ooyee Diben Koto, Yusufa Jatta di ko def muy show yi soose. These are all shows, Diben Koto shows yoo xam ne Yusufa Jatta did it. This is a pure Mandinka show. We gave a Mandinka youth, a Mandinka young person to be doing a Mandinka show on our platform. You call that living? These are all people that were interviewed in Mandinka. Musa Dabo that Yusufa was interviewing, this is just 5 days ago, after I was accused and called all names.
This is a play that Musa and his people did in Mandinka. You have Yusupha Jatta there, right there, interviewing Musa. You have Yusupha Jatta there interviewing ST. You have Yusupha Jatta there interviewing Mohammed Sandeng, Doomi Solo Sandeng. You have Yusupha Jatta there interviewing Mohaba Empire. You have Yusupha Jatta there interviewing the, naka lañ leen a ooyee, Bright Stars Entertainment. You have all of these shows that are produced and presented by Gambian Talents TV, Gambian Talents Promotion. Yet you wanna call Pa Ousman a tribalist. Let me be a tribalist. In addition to that, bu yàggut lañ ma ooyee, la ma am ku ma call di ma laaj about the Meññanta show that I do with Alhaji Ebrima Bah Mama Koto that comes on every Saturday. Right now, as we speak, Alhaji Ebrima Bah Mama Koto is in Gambia because jabaram dafa réer, moo tax démba defuñ ko. Ngeen gis all these shows that I do with Alhaji Ebrima Bah Mama Koto, in which we discuss different topics that affect our community in Mandinka. You want to call me a tribalist? You want to call me somebody against the Mandinkas? Go for it. If this is why I am going to be a Mandinka, for condemning President Barrow fans and President Barrow supporters, for sharing an image of Lawyer Ousainou Darboe, an inappropriate image of Lawyer Ousainou Darboe, and talking about it, call me a tribalist and I will take it any day, any time. And we are unapologetic about it. When you see us doing Meññanta, when you see us having Meññanta every single week for years, for years, where we discuss several topics, you see all of these shows that can date back to 4 years, 5 years. Bi ma def programme bi ak Alhaji Ebrima Bah Mama Koto is right here, ngeen jàkkaarloo. These are all shows yoo xam ne they are Meññanta shows. Some of these dated 11 months. These are come be right here. 2 years ago where we were talking about Hajj, maak Alhaji Ebrima Bah. This dated 1 year ago. And here, this is 11 months ago. You can see these are all Meññanta shows that we've been doing for years, 1 year, 2 years, 3 years, 4 years. All of these ngeen gis ko. It's not even like enough. And you want to call me a tribalist? Above all, dama am sister boo xam ne daf doon sëy ak soose. Ma am ay jarbaati soose. Call me a tribalist as you wish. All I know is we are very unapologetic about li nga xam ne moom lañ binda. It is not something we created. Our role is to report facts, and these are facts. Playal naa leen audio bi tey nag. Call me names, curse me out, insult me. Lenn rek laay wax, su may baalu àq, suma family ak suma loved ones laay baalu àq. Ñoom ñi nga xam ne ñoom it dégg nañ façon ngi wax bu nekk, façon ngi saaga bu nekk ci lii. People call me names. I apologize to them and I appeal to them to bear the pain, pour ñu jàppa ci pain bi, pour ñu muñ ko. Xam ne kuy boot bukki rek xaj boobu la. I will continue to do this. Lenn dinaa ko wax, nobody can shut anybody down saying that we did not discuss politics. Loolu seen idea la. Date back to lu tax Gambia du dem show. Years ago, when maak Eva Sarr ñu koy def, we talked about bi Lawyer Darboe taxa, bi not Lawyer Darboe, Yaya Jammeh taxawee saaga soose yi, ooyee leen façon ngi tur bu nekk. I remember that particular show was listened to current information minister Ebrima Sillah at the time. Maak Jallow Jerry ñu def a programme on Celeb Avenue. Amul luñ waxut Yaya Jammeh keroog. We condemn him, all the names that he called the Mandinkas, we condemn him to the last dot. So kuy toog di wax ne we never discuss politics, I guess dang ñu topput lu bari. We will say politics has never been our specialization, and it is still not our specialization. We will continue to remind you about it. Anybody ku am any audio or any video where Pa Ousman is saying that we don't discuss politics, bring it forward. Bring it forward. You will have audios in which you will hear me say politics is not our area of specialization. We have multiple programs. Te ba tey jii those programs continue to stay. Any program that is a social program, we will talk about social issues. Sports program we had with Buba Jallow Fula Boy. For the longest, you would not hear Buba say any politics about it at the time. We have Lum fi def with Fat Samba. You will never hear Fat Samba say anything about politics at the time. We have Celeb Avenue, Mark Jallow. At the time, we discussed all kinds of celebrity lifestyle, including politicians, non-politicians, and the like, musicians, actors and actresses, businessmen and women. We discussed everything across the board because it was celebrity life and politicians are considered celebrities. And when politicians did anything that was ought to be discussed on Celeb Avenue, we discussed it. We have Sentiment Show, where we were talking about love and relationships and family life. And that show had to do with relationships. Duñ fa discuss anything politics at the time. We didn't. This have been very consistent, and you go back and you listen to it.
We had Lu Tax Gambia Du Dem show that I am hosting right now. That was our political show, and we discussed politics here. We invited people and we talked to people about politics at the time during the arrest and detention of the UDP principals. We had shows on the Lu Tax Gambia Du Dem show where we talked about these things. When Yaya Jammeh released the political prisoners ñim jàppoon, ñoom Lang Tombong Tamba, ñoom Bun Sanneh, ñoom Modou Gueye, and all the other people ñim jàppoon, we did shows on those issues. Ma wax leen rek, muntuma leen diboo suuti am siita fo maññoo suute. We are unapologetic about it. We will continue to do what we do and unapologetic about it. Lépp luñ gis muy facts, dinañ ko report. Create uñ anything, fabricate uñ anything. This was a picture that we are not in Germany. We didn't have a reporter in Germany. It was something that we got that was sent to us through multiple platforms on social media. That is not ought to be proud of. That is not ought to be circulating. And for that reason, we showed it and we did our analysis on it. Dirty politics is not good. Supportuñ ko démba, supportuñ ko tey. It wasn't right yesterday, it's not right today, and it will never be right. This is our stance and our take on this. Ñu ngi baalu ak képp koo xam ne gis nga sa bopp ci li ñuy wax. Ñu dellu si waat rek ci programme bi, Lu Tax Gambia Du Dem Show ngeen nekk di déglu, jóge fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Dinañ jël a quick break, ñu dellu si waat. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu rek, dañu seetaan, ñu ngi lay bëggee di la dalal ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Don't go anywhere, we'll be right back. Don't go anywhere.
Hey, ala bolo nkoy ko duniya bee, nte le ka rhyme-olu cutting cutting, hit tracks-olu bondi, n ka i sakiŋ sakiŋ, nte le ka green-o maa fonka. Hey, n ko n jiibee Gambian Talent TV la baata duniya bee ti, my nigga. N ko m maŋ a fo ko Gambia dammaa, nigga, bari duniya. Yo man, ali muumee be Gambian Talent TV le jiibee kaŋ, ali la boy lom, Mister Duniya Bee, atolu ye a loŋ ɲaadii lom, Brikama la bandiyo. Yo.
Bu ko fecca di sëgga, nga ne ma jàppa si sa ndigga, bul rus, ma ne meer bi ñëwut, ñetti yoon la nag doo rëcca, nga ne ma jël loxoy wicca, di koy bugga jàpp picca, just dancing, di ko téyax moo xam bu ko neexee sëgga, dafa sori man duma ko jege, na ko jël si kon su ko paree attaque, xoola bi daje, ñetti yoon la nag ndaw xare, fit fi taxul ni ku dajee jinne, regejul bala kenn téye, yaa yor sa radio di déglu kon nag fu la neex téye. It's your boy Baye Babou, straight from Talinding ba biir Texas. Maa ngi déglu Gambian Talent Radio Show. Waaw, ak Pa Ous. Ma ne ko kaay leen ñu faxas. Sa loxo sa gannaaw, melal ni kuy fogas, jos seeg bañ rek mu ñagas. Nga ne ma suma xet gi dugga na gune gi, faxas xar si digga bi, bëggul benn bu dul bii, xam na kuy doba ci génna gi.
Salute every dog inna the trap weh a pree empire and a build it up brick by brick. This it is. You're watching Gambian Talents TV, you know. Mad thing, problem.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo wala nga ñuy seetaan ci ñeneenti koñ àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay bëggee ci beneen yoon, di leen dalal ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Képp ku ñuy bëggee, képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan on WhatsApp, képp ku ñuy déglu on Instagram, on Twitter, on Snapchat, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal fii ci Lu Tax Gambia Du Dem Show ci beneen yoon. Ñu dellu si waat rek ci programme bi pour waxtaan ak yéen. Lamin Silla mu ngi ñuy seetaan on YouTube, mu ne, "Pa, thanks for creating awareness to the masses. Keep up the good work and let no one pull you back. I believe in you." Jërëjëf. Sem Dabo mu ne, "You are doing a great job." Jërëjëf. PC mu ne, "Good." Lamin Silla mu ne, "Pa, if all other journalists are all credible and reliable as you and Pa Modou Bojang, by now Gambia dina dem." Dom Sey mu ne, "Pa Ousmane, continue the good job and accept the criticisms. You are a journalist. Don't waste your time on those failures." Ñu ngi leen ay bëggee képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Li nga xam ne moom lañ doon wax rek dafa nekk loo xam ne it created a buzz on social media. People said a lot of things. People called us a lot of names, and it is important to clear these things. Are we gonna sit there, képp koo xam ne tifin Yàlla def na ñu doon bind ak ñu doon wax ñu bari sax, I am not friends with them. I don't know them, I mean, personally, or seen anything about them, and they are entitled to their opinions. Waaye saaga wante saaga anybody moo nekkul right, and we have to condemn that in its form, in its highest form. That is what we condemn the Barrow people from doing, and it is unfortunate that when we condemn that, the Barrow people from doing that, we turned around and see the same UDP folks doing the same thing, whether Pa Ousman lañ saaga, whether President Barrow lañ saaga, or anybody else that is critical of Lawyer Ousainou Darboe. We have a very good and smooth relationship with these political parties, all of them, and we have a responsibility to hold them accountable. They are our leaders and we ought to hold them responsible, hold them accountable for what they are saying. Li ñuy wax ak li ñuy jëfee dafa war a nekk benn. Dañ am pour fàttaliku leen, di leen seetaan, and lépp loo xam ne wax nañ ko rek dinañ ci dellu si waat. Yéen ñi nga xam ne yéen ay supporters yi, yéen ñi nga xam ne yéen ay toppa, whether supporters yi President Barrow, whether supporters yi Lawyer Darboe, whether supporters yi Halifa Sallah, whether supporters yi Hamat Bah, whether supporters yi Mai Fatty, whether supporters yi Papa Njie wala APRC, PPP, wala supporters yi APRC, yéen ñëpp a ci em, ñëpp la ñuy waxal. Let us desist from dirty politics. Let us desist from politics of insult. Let us desist from politics of character assassination. Let us desist from politics of caricature. Let us desist from politics of di jiiñante dara, di créatalante dara loo xam ne nekkul di am, loo xam ne du yóbbu njëriñ ñi dara, du yóbbu réew mi fenn. Nañ leen support suñ njiit yi based on facts, based on programs and agendas yi nga xam ne moom lañ amal réew mi, and not based on tribe, not because dañ bugg a gaay yi, not because dañ support gaay yi, not because suñuy néebo lañ, not because suñ mbokka lañ rek, luñ wax rek mooy li am. Nañ leen segga seeni kàddu, lu gaay wax lu make sense ñu jàppa ko. Suñ sàgganee, fiñ jógee la ñoo delluwaat, te ñu ne never again. Loolu la TRRC bi wax. Ku songa sa mbur nag, balaa daan kenn daan na. Ma ne, ku ngemba sa mbur, balaa daan kenn daan la. Ku yafal sa kuy, balaa daan kenn daan la. Olof Njaay a ko wax. Bët enuwut waaye xam na lu boppa antan. Waaw, bët enuwut waaye xam na lu boppa antan. Lii raam ci ñag bi la jëm Gambia. Suñ ko stoput, ci ñag bi la jëm. And we will all end up regretting. Matta suñuy loxo. Ñu ngi gis liy xew ci TRRC bi. Ñu ngi gis ñiy génn di confess, di wax seeni jaar-jaar, di wax liñ def. Ku si jàngut démba nag, doo jàngaat ba faw. Ku jàngut démba, doo jàngaat ba faw. Ku jàngut ci li ñoo gis, doo jàngaat ba faw. It is rather unfortunate ne suñ dëkk fii lañ tollu. Lan moo nekk di xew? We have seen it and we continue to see it. This is not doing anybody, following anybody. This is not targeting anybody. Waaye lu ñoo wax, we have to be independent. We have to be fair and balanced. Kon dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Leneen loo xam ne dinañ ko waxtaanee ci show bi, muy Janneh Commission report bi. Moom la ñuy waxtaanee. It's unfortunate ne nii la fa demee. It's unfortunate ne suñ dëkk fii lañ toll. Former président Yaya Jammeh, gis nañ xaalis bi nga xam ne jiiñ nañ ko ko. Janneh Commission ñu spend over 50 million dalasis, 50 million yi dalasi lañ fere ci Janneh Commission bi ci at ak 8 weer yi nga xam ne joxoon nañ leen ko pour ñu def seeni gestu ak seeni saytu pour seet koom-koomi réew mi, naka la fi njiiti réew mi fi nekkoon Yaya Jammeh, naka la ko doxalee. Ñu jël commissioners yi di leen fay, jël yeneen doomi Gambians jox leen fa liggéey, jox leen mandate nag pour gaay yi gestu ko. Ñu def liggéey bu rafet, Suraxata Janneh jiite ko. Ñu génnee seen findings, muy liñ gis ak seen gestu lim leen wax depuis ci bi at bi dooree. Ñu jël lii jox ko ki nga xam ne mooy njiiti réew mi. Luwaa yi réew mi ak commission bi si boppam dafa wax ne jox nañ ko 6 weer moom président Barrow balaa moo génnee kayit gi, balaa moo wax ak askan bi. Luwaa jox na ko doole yi tamit mu seet ndax daf ko bugg a génnee wala buggut koo génnee pour wesaare ko, séddale ko ak askan wi, tasaare ko, askan wi jot si xam ko, wala su ndax daf ko bugg a denc. Luwaa jox na ko doole it pour mu xam ndax as lëf la see feeñal wala yépp, the full commission la moo génnee, publish ko. Yàlla def na nag mu ñëw génnee commission bi, 1600 page, muy ay kayit. Soo rombalante kayit yi nga teglante leen, 1000 kayit ak 600 kayit. Commission bi loolu la génnee ci report li gaa yi gestu, seen gestu gannaaw bi nga xamee ne def nañ ko at ak 8 weer. Loolu lañ gestu. Ma ne ci biir loolu ñu ne ñoom gestu, seen gestukat lim leen wan, kii nga xam ne mooy woon njiiti réew mi Yaya Jammeh yóbbu na si lu ëpp 1 billion, muy 1 billion i dalasi Ci xaalisi Gambia, lu ëpp 300 millions yi dollar, lu ëpp si 20 millions yi euro ak xaalis yeneen dëkk yi, pound kon ak xaalis yeneen dëkk yi. Commission bi loolu la find out. Ñu ne gis nañ 17 nit ñoo xam ne ñoom la ñooy ooyee jegewaale Yaya Jammeh, ñi àndoon ak moom di liggéey ak moom. Commission bi ñu ne 17 nit ñoom lañ tànna ñi ñoo ooyee jegewaale Yaya Jammeh. 17 nit ñoom lañ tànna ñi ñoo ooyee jegewaale Yaya Jammeh. Ñu bari si ñoom, ñu ne lan lañ leen teg biñ defee seen gëstu ba pare. 17 nit yeeg ñooñu, seeni assets, seeni bagage dooree ko ci moom Yaya Jammeh, dañ ko nangu, dañ put a lien on it, ñu nangu ko. Xaalis bi nga xam ne moom lañ jël ci réew mi ne dañ ko war a fay, as lëf dinañ ko jaay. Ñu ne suñ ko jaayee ba pare, yaakaar nañ ne dinañ am lu mut 1 si billion yi dalasi, dinañ ko jotaat, muy billion yi dalasi bi mu jot a yóbbu. Ñu ne suñ jaayee asset si Yaya Jammeh yi, wala suñ ko paree, suñ si paree, dinañ jotaat ci loolu ci bagage, ci xaalis, muy 1 billion yi dalasi. Commission bi, li ma leen wax, te 1600 kayit, pages, commission report bi loolu la. Ñu leen koo tënkal nag, ndax waxtu duñu may pour ñu tënkal lii yépp. Ma ne ñu seet ñenn ñoo xam ne ñoo bokkoon ci yëf yi pour jàppale Yaya Jammeh. 17 nit ñi ma leen wax noonu, ñooñu ñoo ko jege, ñooñu ñoo ko doon jàppale si liggéey bi nga xam ne moom la doon def ci yëfi xaalis yi. Ñu ne lim amee woon ci bank account ci biir réew mi ëpp na 80 ak lu tegal ci bank account. Lim amee woon ci compte banque moom Yaya Jammeh ci 22 at yim toog ëpp na si 80 bank account. Te bi moo toog ci account am bi moom, benn account bi nga xam ne moom la amee woon moom Yaya Jammeh, benn account bi mu amee woon, benn bugi banque bi mu amee woon, li fa nekkoon rombut 200 dalasi ak lu tegal, mutul 3000 dalasi ci li mu amee woon ci xaalis. Kooku ñu ne bi moo dem, koo xam ne bi moo toog amewul lu mut 3000 dalasi si account am, kooku dem ñuy wax ay 1 billion dalasi. Kon loolu xaalis bu bari la Yaya Jammeh demal de ci 20 at ak lu tegal. Di same Yaya Jammeh, ñu ne ci ay pàkk ak ay suuf, ay tool, ay zoo, ay naako, ay garden wala ay kër, ci ay pàkk wala suuf, li ñuy wax landed property, lim si amee ëpp na 200 ak lu tegal. Kon lii loo xam ne lu kéemaan la. Njiiti réew mi fi nekkoon, ñu xalaataat ko. TRRC bi ma wax léegi nii, ñu ne never again, never again. Ndax loolu lañ bugg a delluwaat, foofu lañ bugg a delluwaat. Ma ne ñu am ñeneen ñoo xam ne tudda nañ leen ci commission bi, gaa yi ñëw toog testify, gaa yi ñëw toog waxtaan ak Gambien si, ñu laaj leen ay question. Commission bi pare nag binda seeni report ci ñooñu seen affaire, wax li nga xam ne moom lañ gis ak moom lañ gestu ak liñ foog ne loolu moo war a xew, li ñoo wax recommendation, lan lañ digal nguur gi. Ñenn ñi si ñoom, finance minister ki nga xam ne moo amee wàllum koom-koomi réew mi, Mambury Njie, si ñoom la bokka, dem na ci commission bi mu testify. Kenn si ñoom mooy ki ñuy wax Alaaji Ousmane Ceesay, ki nga xam ne mooy chief of protocol, nga xam ne moom moo amee wàllum président Adama Barrow, moom moo amee pour toppatoo ay mbiram, li ñuy wax chief of protocol. Lépp lu président bi soxla, moom ngay mujjee gis. Balaa ngaa gis président bi, moom ngay njëkkee gis. Soo gisee ñeneen ñi yëpp, soo buggee bindal letter ak everything, suñ ko waree lii, dañ koy jaarale si moom. Képp ku président bi war a mital, président bi moom laa waxal. Lépp lu président bi soxla, moom laa waxal ne ko soxla nañ pour nga def lii ak lii ak lii. Président bi wax ko ko, moom mu àggee ko ñooñu, moom mu àggee ko ñooñu. Alaaji Ousmane Ceesay moom mooy woon the chief of protocol of former President Yaya Jammeh. Képp ku buggaan a gis Yaya Jammeh, si moom ngaa mujjee wala moom ngaa njëkkee bokk. Président bi su soxlaa, moom laay wax, waxal diw sàngam nangam.
Oyal ma ministre nangam, waxal diw sangam nangam. Su leetar yi ñëwee ci State House, jaar fi mu war a jaar, si permanent secretary yi, dem si secretary general wala anybody ku leetar yi war a jaar, su demee ba ci taabuli président, ba président xool ko, su paree lu mu bugg a communicate, ñaareel moom la ko wax ne ko waxal ñii. Of course, su ñoo am meeting nag, du fa teew. Su ko soxlaa yenn yi mu oo ko ne ko kaay, mu ñëw, mu digal ko nangam ak nangam, ne ko demal nga def nangam. Kooku ñu ne am na bank book boo xam ne First Lady Foundation mi buy Madam Zainab Jammeh, moom signatory la, maanaam signature am wala ndomboom tomboom dafa nekkoon ci bank book boobu, moom Alhaji Ceesay. Kon report bi génn na. Ñu ne am na ñoo xam ne commission bi daf leen ban from holding public office. Am na ñoo xam ne commission bi daf leen ban, daf leen tere ne mënatuñoo liggéeyal nguur gi. Ay at duñ ci mun a liggéeyal nguur gi. Ñii 10 at, ñii 5 at, ñii ñu ne leen seen giiri dunda mënatuñoo liggéeyal nguuri Gambia. Commission bi óolu wuñ leen, seen loxo setut, yaakaar nañ ne mënatuñoo liggéeyal nguur gi. As lëf si ñooñu, ñenn ñi life lañ leen ban, ñenn ñi dañ leen jox ab diir. Ku mel ni former secretary general Momodou Sabally ak Njogu Bah. Li ma leen wax ci gannaaw saaga gi nga xam ne Sabally mu ngi ko doon saaga Fatou Touré for leaking this document and for saying ne dañ ko indict. Kon lii mooy li nga xam ne moom la report bi wax. Mu am ñeneen ñoo xam ne bind nañ ci seen tur. Ousmane Ceesay, Alhaji Ousmane Ceesay, moom mi nga xam ne mooy woon di secretary, di chief of protocol of Yaya Jammeh, nga xam ne mooy still the chief of protocol of Adama Barrow. Bu leen wax dara, ñu indil leen this commercial break, ñu dellu si waat rek, ñu indil leen Alhaji Ceesay ak li nga xam ne moom la commission bi wax. Don't go anywhere.
Kon ñu ngi leen ay bëggee ku ne ci turam ak santam ci beneen yoon, di leen fàttali ne yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Képp ku ñuy déglu rek, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, ñu ngi lay bëggee, di la dalal bu baax a baax a baax. Comme niñ leen ko waxee si gannaaw rek, ki nga xam ne mooy former président Yaya Jammeh ak ay ñoñam, lépp loo xam ne wax nañ ko, moom la ñuy def rek pour indil leen ko. Comme ni ma leen ko waxee, ñeneen ñi nga xam ne nguur gi génnee nañ leen foofu noonu pour génnee seeni ne duñ mun a hold out public office, ñu bari la si ñoom ñoo xam ne kat tudda nañ seen tur foofu noonu, ne kii kat doo taxawaat. Kenn si ñooñu mooy ki nga xam ne mooy woon Abdoulaye Cham, moom mi nga xam ne mooy di Finance Director of Social Security. Ci jamono jii nii dañ wax ne kat nañ terminate service am, mooy ne nañ ko dàq si saasi te duñ nangu pour mu toogaat foofu noonu pour jàpp ci dara. Momodou A. Bayo, moom tamit mi nga xam ne mooy woon di former Minister of Lands and Regional Government, moom Momodou A. Bayo, dañ ne moom tamit ban nañ ko pour du hold that public office, maanaam daal du mun a liggéeyaat ci nguur gi ci lu mut 15 at. Moom Momodou, loolu lañ wax ne 15 at du ko hold public office. That is what it is being said about him. Ki nga xam ne mooy Amadou Koli, moom mi nga xam ne moom it wax nañ ci moom, moom dañ ne he should also be banned from holding any director positions in any state-owned enterprises in the Gambia for 20 years, muy 20 at. Loolu lañ wax ne 20 at, loolu lañ mention si moom Amadou Koli, ne warta hold out any lifin, moom mi nga xam ne mooy woon di governor of Central Bank. Loolu lañ nguur gi wax ne bugguñ pour moom mu jëlaat benn public office pour mu hold ko wala pour mu nekk foofu. Ki nga xam ne mooy Momodou Sabally, moom mi nga xam ne mooy former secretary general, moom ak Njogu Ba, ñoom tamit wax nañ ci ñoom ne bugguñ pour ñu hold out public office ñoom tamit. Mu ne as the longest serving member of the former President Jammeh's cabinet and given her position as Vice President of the Republic, Dr. Isatou Njie Saidy's conduct fell far short of the standards expected of an occupier of the office of the Vice President of the Republic. Consequently, Dr. Isatou Njie Saidy is hereby banned from holding public office for 5 years from date of publication of this white paper. Mooy ne 5 at moom Dr. Isatou Njie Saidy, wax nañ ne ban nañ ko 5 at, du mun a hold that public office, moom Isatou Njie Saidy. Kon duñ def dara, ñu continuer the findings. Mu ne the office of the First Lady, the First Lady's bank GTB account was not open until October. Si lañ ko ibbi of 2016, October 2016 si lañ ko ibbi. Loolu daanaka ay weer la balaa Yaya Jammeh di génn Office of the First Lady. Musu ñoo am bank account. Zainab Zuma Jammeh, office am bi li ñuy wax Office of the First Lady, musu ñoo am bank account ci at yi nga xam ne sëy na kook Yaya Jammeh, si at yi nga xam ne nekk na First Lady, muy tukki di baatare xaalisi réew mi, di def yu bari. Amut bank account ba October of 2016 si la door a am bank account. We have not found any commercial bank records prior to that date. Amut benn record boo xam ne find nañ ko. Transactions before that date in cash through protocol officers, the office of the protocol fa la daan lifin. From the records so far found, at least $1,626,786, muy 1 million 600 20 dalasi, dollar ak juróom benn, 700, 786 was transferred from Gambia to or on behalf of the ex-First Lady over a span of 2 years. Muy lu ëpp 1 million ak 600 dollar. 1 million ak 600 dollar ak lu tegal, daanaka 1 million ak 700 dollar moom la kii nga xam ne former First Lady mi muy Zainab Jammeh si diiri 2 at moom lañ ko transfert, moom lañ xaalis boo xam ne génnee na ko ci réew mi wala am na loo xam ne jaar na si loxoom, excluding monies transferred from OSM. Of this sum, 183,000, muy 183 dollar, 710 dollar was to Ivy Mount Outreach in respect of the child, muy seen doom ji. The rest of the funds were either to her Herself or to maintain her lifestyle. Muy airplane ticket yi nga xam ne moom la doon jënda, tukki gi weer bu nekk wala ñaari weer yu nekk ñu gis ñu ne Zainab mu ngi tukki, génn na dëkk bi, ñëw na America, et cetera, et cetera. The office of the First Lady under the ex-president was used for the private purpose of the ex-lady and not for the service of the government. Mooy ne kat First Lady bi muy Zainab Jammeh mi fi nekkoon, office am kat dañ ko doon utilize rek, dafa nekkoon pour moom poosam, pour moom lu koy bégal, pour moom lu koy jàppale, waaye nekkut fi woon pour askani Gambian yi. Loolu mooy li nga xam ne commission bi moom lañ find seen gestu gi, loolu la leen wan ne ki nga xam ne mooy First Lady Zainab Jammeh mu fi nekkoon kat loolu la. Bank accounts were opened in GTB in the name of her office for her private purpose and in order to enable her transfer cash out of the country. Account bi nga xam ne moom la ubbi woon fële di GT Bank kat, ba xaalis la, account la boo xam ne pour moom mu mun a génnee xaalis ci réew mi ak pour mu def pasar pasaree xaalis ci réew mi, waaye nekkutoon pour def dara loo xam ne dafa njëriñ askani Gambien la. The fact that the chief of protocol, Alhaji Ousman Ceesay, was made a signatory further seemingly legitimized the account. Ki nga xam ne mooy chief of protocol, Alhaji Ousman Ceesay mi ñuy wax, the fact ne dafa jàppale ki nga xam ne mooy dafa nekkoon signatory, maanaam tomboom dafa nekkoon ci account boobu, dafa gën a dëggul account boobu noonu pour wane ne lii kat lu dëggu la. This commission has found that the ex-president Jammeh personally withdrew directly cash from accounts opened by Office of the President or controlled by the office after they were opened by the Accountant General. Ñu ne kat ci seen gestu ba tey gis nañ ne ki nga xam ne mooy woon njiiti réew mi Yaya Jammeh am na, génnee na xaalis si account yoo xam ne moom moo ko ibbi, wala boog Accountant General ñoo ko ibbi, waaye moom moo ko doon contrôle, moom moo doon wax naka lañ ko war a doxalee. It is therefore not unreasonable to assume that cash deposited by the First Lady was from the ex-president, since no evidence of a private source of revenue for her has been established. Kon ñu ne seen gestu lu mu wane mooy ne xaalis bi nga xam ne First Lady moom la dugal ci accountant bi, muy 1 million ak 700 millions yi dollar yooyu noonu am kat, ñoom am nañ yaakaar ak gom-gom ne xaalis bu jógee la ci ki nga xam ne mooy Yaya Jammeh, ndax gisuñ feneen foo xam ne moom Zainab Jammeh fa la doon jëlee xaalis, gisuñ benn business wala benn liggéey boo xam ne moom la doon def moom Zainab pour mun a am xaalis boobu noonu. Kon ñoom kat ci seen foog-foog ak li nga xam ne ñoom moom lañ gom noonu ne xaalis boobu kat, Zainab mu ngi ko doon jëlee ci Yaya Jammeh. These sums are recoverable from ex-President Jammeh and ex-First Lady Zainab Juma Jammeh jointly and severally as monies illegally appropriated from public sources, including the higher education account. Ñu ne kat xaalis yii nii, liñ yaakaar ne mooy ne xaalis yi Zainab Jammeh amoon wala yim doon pasar pasaree, xaalis yim jëlee la ci Yaya Jammeh wala moom ak Yaya Jammeh, xaalis yiñ jëlee la ci xaalis yi nguuri Gambia, muy higher education, mooy banxaasi réew mi nga xam ne ministry bi nga xam ne ñoo amee higher education, muy njàngum mag ñi, and Office of the President. There is probable cause for holding that the said funds amount to 1,626,786 were stolen. Mooy ne kat gëm nañ ne xaalis bi nii muy 1 million ak 700, daanaka 700 dalasi bi nga xam ne moom la ñuy wax ni ne xaalis buñ sàcca la. From the evidence, the protocol officers involved in transferring cash for the ex-First Lady are the following. Ñi nga xam ne kat ñoo doon transferal First Lady bi xaalis mooy Sana Jaaju, Momodou Lamin Mendy, Alhaji Ousman Ceesay, Honorable Bori LSB Colley to charter an aircraft ak Buba El Demba. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy protocol officers yi, Sana Jaaju, Momodou Lamin Mendy ak Alhaji Ceesay. Ñi ñooy protocol officer yoo xam ne kat ñoom ñoo doon jàppale First Lady bi pour mu transfer xaalis wala pour mu génnee xaalis ci réew mi from benn place to another. Ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale pour mu charter ay flights mooy Bori LSB Colley ak Buba El Demba. The Commission of Inquiry, Alhaji Ousman Ceesay was joint signatory to the Office of the First Lady's account. Ne Alhaji Ousman Ceesay signatory la woon, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon signé ci xaalis balaa moo dugg wala balaa moo génn ci Office of the First Lady. There is probable cause for holding that they aided and abetted the ex-First Lady Zainab Jammeh in the illegal appropriation of public funds. Mooy ne Alhaji Ousman Ceesay kat daf doon jàppale ñooñu. Ñu ne ñoom lan lañ foog, ñoom commission bi, gannaaw bi nga xamee ne dem nañ ba gestu ba ne Alhaji Ousman Ceesay kat moo doon jàppale Zainab Juma Jammeh, lan lañ foog si moom?
Ñu ne way forward, the ex-president Jammeh, the first lady, ex-first lady Jammeh, Zainab Zuma Jammeh, should be charged with theft of the sum of 1,626,726. Ñu ne kat ñoom liñ foog wala li ñoo digal nguur gi mooy ne dañ war a charge former président Yaya Jammeh, dañ ko war a yóbbu ci kaw loi, ñu charge ko ne dafa sàcca xaalisi réew mi lu mut ci 1 million, muy 1 million ak daanaka 700 dollar yi ci xaalisi Amérique. Loolu lañ ko war a charge ne dafa sàcca loolu. She is liable, moom Zainab Jammeh, of 3,330,000 and 46 dalasis 60 butut, 231,581 dollars 27 cents, wala boog 6,600 618 GBP impropriated, authorized from OSCF. Ñu ne lu mut ci 3 millions yi dalasi ak 300,000, wala boog 200 dalasi, wala boog 200 dollar ak 30 dollar ak lu tegal, wala boog 6,600 ak lu tegal ci GBP. Loolu lañ mooy loo xam ne foog nañ ne moom Zainab Jammeh loolu lam jël ci xaalis réew mi. All the protocol officers should at the minimum be dismissed from office. Janneh Commission ñu ne li ñoo digal ci li gën a ndaw si loolu lañ war a def protocol officer yi, ci li gën a ndaw mooy ne dañ leen war a dàq ci seen place yi. Loolu lañ digale. Number 4, the role of the protocol officer at the office of the president should be reviewed with a view to setting guidelines and limits as to their functions in relation to the private financial affairs of the first families. Leneen li ñoo digal nguur gi mooy ne ki nga xam ne mooy Office of the President, protocol officers yi, lii ñoo wax seen TOR, muy li nga xam ne mooy seen mandate, lii seen wareef, liñ war a def mooy ne dañ leen war a gestuwaat seen TOR bi, ñu jàngalaat leen ñoom, ñu gestuwaat seet seen mandate fan la em, ñoom seen man-man wala seen jëf fan la war a em. Ndax protocol officer, Office of the President, lan moo tax mu war a responsible di nekk signatory Office of the First Lady, account of the Office of the First Lady? Ndax Office of the First Lady amul ñi faa liggéey? Ndax Office of the First Lady amuñ board members? Ndax Office of the First Lady amuñ structure boo xam ne ñooñu ñoo war a amee seen finance boppa, seen xaalis boppa? Kon njuuj njaaj daf fa nekk. So ñu ne kat office boobu di Office of the Chief of the Protocol wala Office of the Protocol war nañoo seetaat ñoom seen liggéeykaay bi, wax leen ne lii ngeen war a def, lii ngeen warta def, fii ngeen war a em, fii ngeen munta em. Ñoom loolu la ñoo digal gaay yi, mooy ne liñ digale mooy ne nañ dàqa ñii si saasi, nañ gestuwaat seen office bi, ñu seet liggéey boo xam ne moom la ñoo def. Kon gannaaw bi nga xamee ne lii la nguur gi wax, gannaaw bi nga xamee ne lii la Janneh Commission kon wax ba pare digal ñooñu, the government ñoom dañ decide ne dañ reject lii nii muy Alhaji Ceesay, li nguur gi wax ne, li Janneh Commission wax ne dañ war a dàq Alhaji Ceesay. Nguur gi dañ tontu ñoom, ñu ne ñoom dañ dàq loolu, dañ ko reject. Alhaji Ceesay, Mambury Njie ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi foofu. Report baa ngi nii ngeen jàkkaarloo, li ma doon read nii yëpp gis ngeen ko. Mu ne la the government accepts in part the findings of the commission in as so far as they relate to Mr. Alhaji Ceesay. In particular, the government accepts that Mr. Alhaji Ceesay conducted several financial transactions, including the receipt and collection of monies on behalf of former President Jammeh and Zainab Jammeh on their instructions. Ñu ne ñoom d'accord nañ ne fii nii, comme niñ la ko wax, ñu ne la the commission noted with concerns that Mr. Alhaji Ceesay seemed to have accepted as normal the many errands on which he was sent to execute financial, ngeen baalal ma, yëf yi dafa xaw a sori, transactions for former President Yaya Jammeh under questionable circumstances. Ne Alhaji Ceesay d'accord na ne moom dina dem jëli xaalis yi nga xam ne moom lañ ko doon wax pour mu dem dugal wala mu génnee on behalf of former president. The commission find that there is probable cause for holding that Mr. Alhaji Ceesay know what the funds were intended for. Ñu ne ñoom kat ci seen gestu gëm nañ ne Alhaji Ceesay xam na lan la xaalis bi, lan lañ ko doon war a defee. The government accepts in part The findings of the commission in so far as that they relate to Mr. Alhaji Ceesay. Ñu ne nguur gi d'accord nañ ne li gaa yi wax, ñoom d'accord nañ xaaj bi, benn genn wàlla gi. In particular, the government accepts that Mr. Alhaji Ceesay conducted several financial transactions, including the receipt and collection of monies on behalf of former President Jammeh and Zainab Jammeh on their instructions. Ñu ne d'accord nañ, ñoom nguur gi nangu nañ ne président Adama, naka kii di Alhaji Ceesay dem na mu jëli xaalis ci turu Yaya Jammeh ak Zainab. Mu ne but the government, however, nguur gi nag bi nga xamee ne d'accord nañ ci loolu, reject nañ wala nanguwuñ wala bañ nañ the commission's finding that there is probable cause for holding Mr. Alhaji Ceesay aided and abetted former President Jammeh and Zainab Jammeh in their illegal appropriation of public funds for the reasons below. Ñu ne nguur gi nanguwuñ ne Alhaji Ceesay dafa jàppale Yaya Jammeh ak Zainab Jammeh ci niñ doon njuuj njaajee koom-koomi réew mi. Nguur gi nangu nañ ne Alhaji Ceesay génnee na xaalis bu bari ci turu Yaya Jammeh ak Zainab, nangu nañ ko. Waaye bañ nañ ne Alhaji Ceesay dafa jàppale Yaya Jammeh ak Zainab pour mu njuuj njaaj xaalisi réew mi. The duties and functions, ñu ne lii moo tax ñoom ñu bañ ko. Ñu ne lu tax ñoom ñu bañ ko? The duties and functions of state protocol officers are very wide and are varied. In reality, they carry out a range of activities for their principals and enjoy a unique position of confidence within the state architecture, which is necessitated by the functions of their office. Ñu ne lu tax ñoom ñu bañ loolu mooy Office of the Protocol, muy office bi wala bureau bi nga xam ne mooy protocole bi, are very, very wide. Seen maxaama wala liñ leen tegoon seen ndoddu dafa rëy, dafa yaatu. Pour ne lii lañ war a def dafa yaatu. In reality, they carry out a range of activities. Dañ dee defal ki nga xam ne mooy seen njiit, muy seen boss, muy président bi wala njiiti réew mi, dañ enjoy lu bari, muy ne position of confidence, mooy ne kóolute gu bari ñoo dox seen diggante président bi. Ñoom chief of protocol wala protocole bi, kóolute gu bari moo doxoon seen diggante ak président bi ak ci biir State House bi. Lu waral ba tax seen fonction si, muy seen wareef, mu xaw a yaatu. Tellingly, the commission did not make any findings of infringement of any specific policies, guidelines, or regulations that govern the functions and duties of state protocol officers. Ñu ne commission bi wane wuñ benn loi wala benn sarta bu wane ne Alhaji Ceesay dafa jalgati loi boo xam ne mooy govern wala moo ko tënka moom ci ni mu war a doxalee liggéeyam. Ñu ne commission bi wane wuñ benn loi bu wane ne Alhaji Ceesay dafa teggi loi, guidelines or regulations that govern functions and duties of the state protocol. Indeed, none exists. Ñu ne benn amut ci, benn loi bu mel noonu amut. And it is in recognition of the absence of any such policies, guidelines, or regulations that the Commission's recommendation that clear policies should be set up by the Personnel Management Office so that protocol officers fully comprehend what their roles and responsibilities are. Ñu ne d'accord nañ ci li commission bi wax ne ñi nga xam ne ñooy protocol officers yi, seen liggéey dañ ko war a bind mu set, ci mbind mu set wecc, pour wax ne lii ak lii ak lii mooy seen liggéey, fii lañ war a em, fii lañ war a em, fii lañ war a em, lii lañ war a def, lii lañ war a def, lii lañ war a def. Ñu ne gannaaw mbind moom amutoon, gannaaw amut benn luwaa bu leen tënka, gannaaw amut benn luwaa bu wax ne lii ak lii ak lii soo ko defee jalgati nga luwaa, kon ñoom d'accorduñ ne Alhaji Ceesay dañ ko war a dàqa. The role of the protocol officer at the Office of the President should be reviewed with a view to setting guidelines and limits as to their functions in relation to the private financial affairs of the First Family. Ñu ne d'accord nañ ne li gaay wax ne kat, li nga xam ne mooy rôle yi protocol officer war nañ koo seetuwaat, ñu gestu ko pour li nga xam ne mooy yëfi xaalis ci First Family bi, muy président bi ak njabootam, seen yëfi xaalis dañ ko war a gestuwaat, dañ ko war a seetaat. Kon yéen a ngee gestu, yéen a ngee gis, lii yëpp du loo xam ne ñun ñoo ko make up. Commission bi lii lañ digale, lii la commission bi wax, lii la commission bi wane, lii la commission bi digal nguuri Gambia. Kon suñ waree toog ñu ne commission bi lii lañ wax nguur gi, suñ waree toog ñu ne commission bi jël nañ lu tegal si at ak 8 weer, suñ ne commission bi fay nañ leen lu mut 50 millions yi dalasi pour ñu gestu seetal réewi Gambia li nga xam ne moom lañ doon def.
Muy nguuri Yaya Jammeh ak jabaram ak ay njoñam ñi ko jàppale. Suñ ne loolu la ñoo saytu, suñ ne loolu la ñoo gestu, suñ ne loolu lañ d'accord, kon at the end of the day, nguur gi ñëw, commission bi jox leen recommendation, ñu tànn si ñi leen neex, ñu mel ni Momodou Sabally, ñu mel ni ñoom Njogu Ba, ñu mel ni ñoom Isatou Njie Saidy, ñu teg seen ndodd lu bari, ñu teg seen ndodd lu metti, ñu bañal leen lu bari loo xam ne moom lañ def. Ku mel ni, naka lañ ko ooyee, Alaaji Ceesay, nga xam ne mu ngi liggéeyal Office of the President, ñu ne déedéet, kooku waruñ koo def dara. Alaaji Ceesay, kooku waruñ koo def dara, parce que gisuñ fenn foo xam ne wane nañ fa ne moom dafa jalgati luwa. Gisuñ fenn foo xam ne wane nañ fa ne moom dafa jalgati luwa. Kon Gambia, fan lañ jëm? Ku mel ni Mambury Njie mi nga xam ne moom moo amee Minister of Finance. Mambury Njie mi nga xam ne moom moo amee Minister of Finance, koom-koomi réew mi, ndigal lu bari si lu Yaya Jammeh doon def si loxoom la jaar. Suñ demee ne Mambury Njie moomu, Président Barrow jël ko moom it, xaaye ko mu nekk ci biir, mu uyu ji si commission bi lu baree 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 bari, moom président Adama Barrow. Kon dafa nekk loo xam ne lu doy waar la at the end of the day. Du lu ñoo caaxaanee. There is little hope ci réew mi. Kon loo xam ne dañ ko war a seetaat bu baax a baax a baax, ndax naka la fa taajoo. It doesn't matter what you say, it doesn't matter what happened. Alaaji Ceesay, Mambury Njie, ñaari nit lañ ñoo xam ne dañ jàppale Yaya Jammeh for a very long time. Génnee na ko briefly, delloo si waat ko. Lan moo tax président Barrow ne dafa keep kooku? Mambury Njie génnee nañ ko, delloo si waat ko moom tamit. Kon fan lañ jëm su fekkee ne selective justice la ñoo def ci réew mi? Su fekkee ne réew mi dañoo tànnantu kan la ñoo jël ak kan lañ dul jël, dafa doy waar. Dafa nekk loo xam ne dañ ko war a seetaat bu baax a baax a baax, ndax lii du yëfi caaxaan. Gambia, ñu jël lu mul si lu dem si 20 millions yi dalasi, lu demee si ni, astafurlah, not 20 million, but 50 millions yi dalasi, lu demee ni ci loolu, ñu jël ko, commission bi jël lu mut si at ak lu tegal, ñu fere ko ci xaalisi réew mi, ne dañ koo jël pour am gestu li nga xam ne moom lañ def. Kon ñun ndax dañoo wees xaalis? Kon Gambia, naka lañ, ban façon ngi hope ak ban façon ngi yaakaar lañ am at the end of the day? Ban façon ngi hope ak ban façon ngi yaakaar lañ am at the end of the day as far as lii is concerned? Because nekkut yëfi caaxaan pour ñu war a jël ki nga xam ne mooy njiiti réew mi, mu jël ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ak Yaya Jammeh, taf leen si booram. The hearts are bleeding. The hearts are bleeding. Yaya Jammeh jël assets si Gambian si, li nga xam ne Gambian yaa ko moom directly. Yaya Jammeh jël li nga xam ne toroxal Gambian si, saaga leen, xas leen, dóor leen, teg Gambian si façon ngi coono bu nekk. Ñu jël ne ñooñu la ñoo jël pour def leen li nga xam ne mooy Barrow jël leen, teg leen si booram. Barrow jël leen, teg leen si booram. Commission bi ñëw, teg leen place. Ñu jël leen génn, bàyyi leen foofu noonu. Du ma def dara lu dul ma jël a quick break. Dafa am lu ma jéem a pour rek ma dellu si waat. Don't go anywhere. Yéen a ngi seetaan di déglu Gambian Talents TV.
Si a wi'i pullo, ko Pular waɗi sabu wi'uɗaa mo pullo. Leñol ka ɗenngal ɗo men haarata ko yaari ka diina, ko yaari ka dewle, ko yaari ka neediiji ɗin, ko yaari ka ganndal, ko yaari ka njulaaɓe men ɓen, ko yaari ka laamuuji men e kala pullo e ɓiɗɗo pullo ko woniri e ko o jokki. Ko ɗo hewtoton janngen, men janna, jannon men, jannindiren. Ko ɗo men janngata kon ko yaari hay en ɗin binndi men inneteeɗi Adlam. Ka suudu ɗo ko e nde awlitande ɗo janngeten, jannoton, jannindiren. Jokkondiron e an ka nder suudu men ga e nde awlitande men Leñol ko Ɗenngal, alkamisa be alkamisa. Fuɗɗoto non ila ñande 26 ndun lewru porto inneteendu septembre, 26 septembre, lewru porto. E honto ɗum watta? Nder Gambian Talents TV. E hombo? Min jiwo mon on Aissatou Diallo. On jaaraama.
Yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxobaay Show jóge am Lu Tax Gambia Du Dem Show jóge fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. If this is your first time watching us, if this is your first time following us, don't forget to subscribe to our channel. Su dee YouTube nga ñoo seetaanee, subscribe to the channel right now, nga déglu am li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, wala saay buñ amee programme rek, incha Allah, di nga ko mun a gis. Su fekkee ne bi mooy the first time nga ñoo déglu yi tamit, bul forget pour like suñ Facebook page bi, Gambian Talents Promotion. Follow us on Twitter, Instagram and Snapchat, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Balaa break boobu, ñu ngi doon waxtaanee ki nga xam ne mooy Chief of Protocol Alhaji Ceesay, mi nga xam ne moom la former président Yaya Jammeh mooy woon Chief of Protocol am, mu jaar ak moom fu bari, mu jaar ak moom fu bari. This same Alhaji Ceesay moom ngeen a gis nii mu nekk ci kanami président Adama Barrow ci jamono jii nii. Nataal bi ma leen wan nii, that is Alhaji Ceesay right there. Now, su fekkee ne Alhaji Ceesay, su fekkee ne Mambury Njie, ñii ñoo xam ne ñu liggéeyal Yaya Jammeh lañ, ñii ñoo xam ne lañ, ñoo xam ne am nañ involvement ci yëfi xaalis bi, kon ban yaakaar la Gambien si am pour ne dinañ óolu Janneh Commission? Parce que ku xool am naka Janneh Commission bi, recommendation si ñu war a def, ñoom seen gëstu lu mu leen wax, loolu lañ recommend. So su fekkee ne ñoom dañoo recommend, ñu pare nguur gi tànn ñu leen neex, li ñoo wax selective justice, tànn ñu leen neex, ñu nangu ñooñu pour ñu continuer pour liggéey ak nguur gi, pour ñu continuer di enjoy seen right. Am Gambien yoo xam ne Yaya Jammeh dafa nangu woon seen koom-koom, am Gambien yoo xam ne Yaya Jammeh daf leen rey, am Gambien yoo xam ne Yaya Jammeh daf leen toroxal. Ñu ne it's okay, there is no problem, mun nañoo continuer pour def ak ñoom, mun nañoo continuer pour liggéey ak ñoom. Président Barrow taf leen si booram. Lan moo tax mu taf ñii si booram? Xanaa kon dafa yàkkamtee def ay njuuj njaaj? Xanaa kon dafa nekk def ay njuuj njaaj ni Alhaji Ceesay doon jàppale Yaya Jammeh, di ko doon jàppale Zainab Jammeh? Xanaa noonu la bugga mu jàppalee ko moom tamit si ay njuuj njaaj? Gambia, luy raam ci ñag bi la jëm. Président Barrow ngee saxi mbagga ci jamono jii nii, sorry to say. Am na yu bari yoo xam ne nag dañ ko war a fanqa, dañ ko war a seetaat. Waaw, jël Alhaji Ceesay bàyyi ko fa ba tey, it's not right. Hearts are bleeding in Gambia. Ñu bari la Yaya Jammeh lor. Xaalis bi ñoo wax nii belongs to you, me, our parents and everybody else. Xaalis yi réew mi, koo xam ne bi nga toog nekk président, amee loolu mut 3000 dalasi si sa account, nga dellu wit li ñoo ëpp si 1 billion dalasis ak ay xaalisi dollar, lu ëpp si 200 millions yi dollar ak euros ak, I mean, pounds ak yeneen xeeti xaalis boo munti xalaat, nga dem ak moom ci loo xam ne wax nañ ne moom nga yóbbu ci xaalisi Gambia. Ñu gis ne demee nga ak lu mut ci 200 suuf ak lu tegal. Ñu gis ne amoon nga lu mut ci lu ëpp 80 bank account ak lu tegal. Ñi la doon jàppale pour nga roñ xaalis boobu ci réew mi, ñi la doon jàppale pour nga pisir pasare xaalis boobu, ñi la doon jàppale pour nga sàcc xaalis boobu, ñu mel ni Alhaji Ceesay, ñu mel ni kii nii, Mambury Njie, nga jël ñoom Sabally, jël ñoom Njogu Ba, jël director of ñeneen ñi, ñoom Gamtel, ñoom NAWEC, ñoom Ports Authority, ñoom Social Security, ñi doon liggéey si béréb yooyu yëpp, wala yeneen ministers yi, nga jël ñooñu ñëpp teg leen problème, including Abdou Colley. Ñooñu yëpp nga jël leen teg leen ay sarta seen ndodd. Ñooñu ñëpp nga jël leen punish leen. Ñooñu ñëpp nga jël leen ne waratuñoo liggéey si public office bi. They cannot be trusted. Ki nga xam ne moo doon def direct signatory ci lu bari, ci lu ëpp 1 million yi dollar dalasi, lu mut si 300 million yi dalasi. Ñi def loolu, nga jël ñooñu continuer di liggéey ak ñooñu, nga jël ñooñu ne da ngaa defend seen bos. Ñeneen ñi yëpp, don't they also have clauses loo xam ne dina leen protect? Don't they have clauses loo xam ne daf leen protect? We are talking about fighting corruption here. We are talking about selective justice here. Tànn ku la neex. Animal farm, some animals are better than others. Tànn si ku la neex, kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey. Loolu moo fi war a jeex Gambia. These are the type of things yoo xam ne dañ koo xeex. Ma fàttali leen nag ne suñ sàgganee, Président Barrow ak ni moo yóbboo réewi Gambia du ñu neex at the end. Suñ sàgganee ni Barrow di yóbboo réew mi du ñu neex at the end. Kon ñuy ñaax Gambians yëpp ngeen ibbi seen bët yi. Say no to this. The credibility of Janneh Commission is on the line. Ban yaakaar lañ am ci TRRC bi? Ban yaakaar lañ am si Constitutional Review Commission bi? Ban yaakaar lañ am si Lands Commission bi ak yeneen commission yi nga xam ne ñu ngi leen set up yëpp, ne nekkuñ di waste xaalis si Gambia, nekkuñ di tardeel Gambien si, nekkuñ di pisir pasare suñu xaalis rek, wala xaalis yoo xam ne mënoon naa dem feneen? Ndax Liñ gis ci Janneh Commission, ñu pare def seen liggéey, Surahata Janneh ak ay njoñam pare joxe seen report. Nguur gi pare ne d'accord nañ ci lii, d'accorduñ ci lële. Ñooñu jox la recommendation, nga tànn si li la neex nga jël ko, li ci des nga sànni ko, jël ko sànni ko ci trash bi. Ndax loolu la ñoo continuer di dunda? Ndax TRRC bi tamit duñ jël 2 at ak lu tegal, wala at least 2 at, def seen liggéey, ñu pare, counsel am, déggal ma ne counsel sax, chairman Ceesay, Lamin Ceesay, pare present report am to the commission, to the president. Nga jëlaat ko report boobu teg ko aside, segga ko, tànn si lu la neex ne loolu ngaa jël. Boobu nag dafa am pour deal with bakkani doomi aadama. Loolu dafa am pour deal with ay people. Already ñu ngi gis ñu bari ñu ngi ci système bi ba tey. Ñu bari ñu ngi ci système bi ba tey, ñoo xam ne tudda nañ seen tur ci commission bi, muy TRRC bi. Ñu ngi ci système bi ba tey, ngeen ne nañ leen may. Bi Janneh Commission ñëwee, ñu tudda ñu bari, ñu mel ni Alhaji Ceesay, ñu mel ni Mambury Njie ak ñeneen ak ñeneen. Ñu laaj la ko, Président Barrow, fàttaleku nañ interviews yi nga am si sa Meet the Media bi nga doon def every 6 months, nga xam ne taay yi yaa ngi ko daw, yaa ngi ko bañ a def, yaa ngi ko géej a def. Benn ci journaliste yi, kenn ci journaliste yi, as lëf ci journaliste yi laajoon nañ la loolu, ne la Janneh Commission report bi, Janneh Commission bi mu ngi on, gis nañ ay ñuy liggéey ci nguur gi, ñu bari seen tur feeñ na ci commission bi. Boobu TRRC bi xaajaguñ koo set up. Gis nañ la ñu ngi tudda seen tur ci commission bi, ñu ngi wax ne kat gars yi ñoo def lii, ñoo def lele, ñoo def lii, ñoo def lele. Ngene li nga tontu woon journaliste yi mooy, taskati xibaar yi mooy, nañ allow commission bi mu def liggéeyam. Yow óolu nga commissioners yi, óolu nga Surahata Janneh ak commissioners yi ne duñ def liggéey bu dul noonu. Suñ paree dinañ joxe report, suñ joxee seen report ba pare dinañ joxe recommendation, suñ joxee recommendation nguur gi dinañ act on the recommendation of the commission te doo ci interfere ci benn boor. Président Barrow, muntuma leen dibo siita fo ma ñëw suutee fii, fàtte moo fi xejut. Président Barrow, ni ko Pa Set Camara waxee, Alhaji Set Camara waxee, vidéo mooy weddiwul. We have you on record saying all of these things. You said ne we should allow the commission to do its work. We should allow them to do their work, and when they finish their work, they will submit a recommendation. And you have no reason to interfere with those recommendations, and that you will execute their recommendations. And this is something that you are supposed to honor, President Barrow. Soo ko fàttee, ñu fàttali la ko. Gor kàddoom, Président Barrow, li nga dig Gambien yi di wax waxee dafa bari. Dooree ko ci sa 3 years, 3 at yi nga waxoon ne si nga toog ak yeneen yi nga def yëpp. Jamono ji nag ngay dóor sa dënna di wax yu bari. Li nga digoon Gambien si Janneh Commission ak ni nga doxalee du benn. We are disappointed as a people, and we will continue to tell you, li nga digoon Gambien si ak li nga def dafa utee ni guddee bëccëg. Te Gambien si, ibbi leen seen bët ngeen seetaat ko. Kenn bañut fi Président Barrow, kenn bañut fi Lawyer Darboe, kenn bañut fi Fabakary Tombong Jatta, kenn bañut fi Halifa Sallah wala whatsoever. Waaye li ñuy dig Gambien si dañ ko war a xam, te Gambien si dañ war a bàyyi seen xel. Musa Bathily di same thing. Kenn bañut leen. Waaye nag duñ fi toog di leen seetaan ngeen a mbaamal askan bi, di wax askan bi nangam ak nangam, su ngeen paree def leneen lu leen neex. Duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. We are not going to watch you pour ngeen allow réewi Gambia pour mu suux. Duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. Réew mi duñ leen seetaan ngeen suuxal ko. Gor kàddoom. Di nga digoon Gambian si ne di nga execute the recommendations of the commission. Right now, there is a big but on the TRRC. People will lose hope on the credibility of the TRRC. Wala boog suñ lose hope si credibility of the TRRC, dinañ ko gisee a waste of time and a waste of resources, ne dañoo pasar pasaree xaalis si réew mi rek pour establish commission bi, fay ay millions yi millions yi millions yi dalasis, jël 2 at, gars yi ñëw toog, maa rey diw, maa jaar ci diw, ñoo dogat dogat diw, ñun ñoo kidnap diw, ñun ñoo réeral diw, ñun ñoo feteel diw, ñun ñoo tooco diw, ñun ñoo def lii, ñun ñoo def diw lele, ñun ñoo def diw lele, yëpp ci ndigal Yaya Jammeh la woon. Those same people ñu pare nga ne baalal nga leen. Those people ñu pare nga ne bàyyi nga leen, wala nga joxe justification for what is going to happen. We understand the mandate of the TRRC. They were here in Seattle. I had an interview with Musuba Koto Sao, ki nga xam ne mooy Deputy Executive Secretary of TRRC, si Ñoxobaay show bi. Watch out for that interview this coming week. Dinañ ko publish, inshallah. Dinañ ko air this, inshallah. Watch out for suma interview ak Commissioner Kinteh of the TRRC. I covered the session. We've had Roger Balagay explain this over and over. The mandate of the TRRC. Mënuñoo dem after everybody through. Mënuñoo dem after everybody through. Waaye at the end of the day, we will go after those who share the greatest burden.
We hope those who share the greatest burden would not be your buddies. We hope they will not be people that you trust. We hope they would not be people that are close to you. Ñoo xam ne yow da ngaa pare nga def lu la neex. This is not a joke. This is the Gambian people's money. This is the Gambian people income, and we challenge you to change your ways. Never again lañ wax, and you are doing a lot of things the same way ni mu daan demee, ni gaa yi daan defee, and it is not okay. Okay wutoon démba, okay wutoon tey, te du mosa okay. Kon ñu ngi laa ñaax di la challenge pour Janneh Commission report bi nga jéem koo execute ci ni mu waree. Already génne ngeen seen government white paper. Képp koo xam ne bëgg nga commission report bi, comme niñ ko waxee, mënuñoo toog fii break down everything. Liñ leen si jot a wax mooy loolu. Képp ko bëgg a Janneh Commission report bi, mu ngi available am fële si Gambia Public Printing, GPPA lañ ko ooyee, ñi nga xam ne mooy Gambia Public Printing Authority. Su ngeen fa demee, obviously di ngeen am copy of the report. 1600 page document la. Ñu ne munuñ koo jox askan bi yëpp. Government white paper bi jox nañ ko ñëpp. We will continue to review it. Dinañ continuer di si waxtaan. Lépp luñ ci gis ci lu ñagas, lépp luñ ci gis ci naka sudul noonu, dinañ ñëw ñu ànd ak askan bi, waxtaan si askan bi, wax leen niñ ko gisee ak liñ ci xalaat ak liñ ci foog. Kon lii mooy li nga xam ne moom la Janneh Commission report bi wax. Comme niñ ko waxee, 1600 pages la. Gambien si, nañ leen ci gestu, nañ leen ci kisi-kisi, nañ leen ci bàyyi xel balaa ñoo toog di ci wax dara. Lépp loo xam ne dañ koy waxtaanee, lépp loo xam ne dañ ciy def programme, lépp loo xam ne danga cee toog nga bind ci si Facebook bi, na nekk loo xam ne danga ko déglu, danga ko seetaan, danga ko gisal sa boppa. Comme li ma wax ci suma vidéo bi ma def, ne leen ñun Gambien si dañ war a bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax. Buñ dégg tel rek na matta ga damm na. Let us graduate from just seeing people doing something wala hearing people saying something rek ñu topp wax ko. Nañ ci gestu bu baax a baax a baax, nañ ko read, nañ jël report bi, nañ fexe dem utal ko suñ boppa. Ñu ne government bi mënuñoo produce report boobu noonu, am few copies lañ ci defar. It's all geared towards partly, ci suñ gis-gis, méttil ko, ndax xam nañ ne Gambien si ñu si bari duñ dem ne dañoo jënda report boobu noonu. Government white paper bi lañ ñu jox copies. We will try to get the commission report in full. They should have been able to provide it digitally. Su fekkee ne loolu rek lañ wax, ku ko bugg a print nga print ko. Jamono technology lañ nekk, people have access to cell phones. Nit ñi am nañ ay téléphone ci seen PDF ci seen phone si. Suñ ko convertoon into a PDF file, ñu share ko, the whole country can get it. Yéen a ngi amee PDF version bi, luñ type la, mënu leen a mbaamal kenn. Da ngeen bañ askan bi amee copy, moo tax ngeen ne ñu dem ci printing jëli ko foofu noonu. Su fekkoon ne nekkul loo xam ne loolu ngeen bugga, ñu ngi leen a challenge ngeen release the PDF version. Share it with the world, share it with everybody else. Share ngeen ko ak international partners yi, share ngeen ko ak international donors yi, share ngeen ko ak United Nations ak EU ak yeneen international donors yi leen jàppale woon. Share leen the electronic version with the Gambian public. Share leen ko, ñu ngi leen see challenge. Fii jamono moo fi passé bu ngeen a mun a mbaamal nit ñi ne waaw, dafa cher, 1600 pages la, 1600 pages, muy 1600 pages la. Suñ ko share pour print loolu dafa cher, dafa lii. Share leen the electronic version. Ku ko mun a read electronically nga read ko, ku ko bugg a print ngeen print ko. After all, the whole world is going green and people have graduated or are graduating from publishing things, I mean, printing papers. Print papers yooyu moo fi xeewi, moom si boppam ngeen war a graduate from. Go ahead and share this document. Share the document, share the document, share the electronic version of the document, share the digital version of the government document. We challenge you. Defu leen ko, people will scan it and share it. Yes, defu leen ko, it's going to be leaked. The document was leaked. Journalists had a copy and it will continue to be leaked. Fii jamono jooju moo fi passé bi ngeen a mbaamal nit ñi. Su jaralee nit ñi ñu fay xaalis jël benn copy, fay xaalis wala jox kenn mu type ko the whole thing, ni ko waa Janneh Commission defee, people will do that. Mënu leen a mbaamal nit ñi. Su dee da ngeen koo def pour jéem koo suppress so that the Gambian people don't know, wala am na seen yenn things yi ngeen a def, it's not going to happen. Gone are those days and never again. Li ñoo def nii, suñ show si ñu ngi ko record ci WhatsApp bi. Suñ show si ñu ngi ñaan ñëpp pour ngeen partager lii ci internet bi, partager leen ko WhatsApp, partager leen ko Instagram, partager leen ko Twitter, partager leen ko Snapchat, partager leen ko on all social media platforms, including Facebook. Share the link, share the audios. Du leen wàññi waaye dina yokk askan bi. Noo ci gindande ko yow, su dee gis nga si sa boppa, su dee am na loo fi jànga loo xam ne mosuloo koo jànga, share this audio with the rest of the country, with the other people that are close to you. Ku si nekk su ko share with juróomi nit, 10 nit, Gambian si seen bët yi dina ibbeeku, di ngeen xam li nga xam ne moom la nguur gi di jéem a def. Gone are the days when they will just talk about something wala say dara rek mu em foofu noonu, Gambian si emale ko fa. This is the livelihood of the people. De nguur gi di def daf laa affect, daf maa affect, dafa affect keneen ak keneen. 50 millions yi dalasi bii ñu jël jox ko Janneh Commission am pour ñu def ci liñ see def, even though it came from international partners, comme niñ ko waxee, lu si bari ñu ne cost taxpayer bi xaalis am, TRRC bi the same thing. At the end of the day, this is something loo xam ne dañ ko war a use pour njëriñ Gambian si, pour loo xam ne da ngeen koo def mu nekk an exemplary lifin. President Barrow, you are deviating from your mandate, you are deviating from li nga promise woon Gambian si, li nga digoon Gambian si. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Bu leen wax dara, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi ñoo déggal, képp koo xam ne yaa ngi ñoo déglu, képp koo xam ne yaa ngi ñoo seetaan, bu leen wax dara, ñu ngi leen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents Radio ak TV. Kon duñ def dara lu ñu jël another break. Suñ dellu see rek ñu waxtaan ak yéen ci affaire diplomatic passport bi. Jan ndax Gambia suñ diplomatic passport bi am na njëriñ ci jamono ji? Ndax xotti kayit la rek boo xam ne ku nekk mun na koo am? Ndax capayaasin lañ ko def, président bi ku ko neex mu jël jox ko, any Tom, Dick and Harry, ku ko neex mu jël jox ko passeport bi? Ndax police yi nga xam ne waa Poland yi nga xam ne jox nañ leen suñ diplomatic passport ak yeneen national si, ndax yelloo nañ ko? Am na businessmen yu bari ñu nekk ci dëkk bi, ndax ñu mel ni Batambe du ñu jël passeport yi jox seeni jabar yi ak seeni naka seeni family members yi, ndax lu waroon la, even though it is illegal? Batambe du respond na publicly, dinañ leen playal his response. Kon bu leen wax dara, yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem show jógee fii ci Gambian Talents TV. Don't go anywhere. Let's take a quick break and we'll be right back. Don't go anywhere.
Hi, this is Tombong Saidy, Senior Administrative Secretary for External Affairs for UDP and CEO of AMRA. I watch Gambian Talent TV. Please keep watching Gambian Talent TV.
I'm Justice Cherno Suleiman Jallow, Chairman of the Gambia Constitutional Review Commission, and I watch Gambian Talents TV.
Bu ko fecca di sëgga, nga ne ma jàppa si sa ndigga, bul rus, ma ne meer bi ñëwut ñetti yoon la nag doo rëcca, nga ne ma jël loxoy wicca di koy bugga jàppa picca, just dancing di ko téyax moo xam bu ko neexee sëgga, dafa sori man duma ko jege, na ko jël si kon su ko paree attaque xoola bi daje ñetti yoon la nag ndaw xare fit Taxul ni ku dajee jinne regejul bala kenn téye. Yaa yor sa radio di déglu, kon nag fu la neex téye. It's your boy Baye Babou, straight from Talinding ba biir Texas. Maa ngi déglu Gambian Talent.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem Show. Pa Ous, Eva Sarr. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem Show.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaanee ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee di leen dalal ci Lu Tax Gambia du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, niñ koy defee saa su ne rek, ñu dellu si waat ak yéen pour waxtaan. Ñu ngi doon waxtaanee li nga xam ne mooy Janneh Commission report bi ak nguuri président Adama Barrow, ni nga xam ne noonu lañ nekk di doxalee réew mi ci jamono ji. Ne liy raam ci ñag bi la jëm. Te Gambian si, it's important pour ngeen ibbi seen bët, ñu ibbi suñ bët pour bàyyi xel. Dañ ne never again, li fi doon am suñ ko gisaatee rek war na moo tey xel. Bët enuwut waaye xam na lu bopp antan. Ñu fàttali leen, bët enuwut waaye xam na lu bopp antan. Te ku yar sa kuy balaa daan kenn daan la. Bi Yaya Jammeh di commencé na xëyut rek àgga fu mu àgga ci 20 at yi. Yaya Jammeh, 1 billion dalasi bi ñuy wax ne moom la jël ak 200 ala 300 millions yi dollar yi ñu wax ne moom la jël ak lim jël ci xaalis yëpp, tobut rek jël ko benn fan. Giiri 22 at lañ wax, diiri 22 at lañ wax. Rey gi nga xam ne moom lañ nekk di wax ne moom la rey ci ay doomi aadama wala lim rey lu boog, tobut rek reyandoor ñëpp de. Ci ay at lañ wax ne si la rey ñii yëpp. Toroxal gi nga xam ne moom la toroxal Gambian si, tobut rek toroxal ñëpp benn yoon de. Bi Yaya Jammeh di toog es, ñu bari dañ daan mun a wax liñ fiil, ñu bari dañ daan binda, ñu bari dañ daan def lu bari, ñu bari dañ ko daan correct wala challenge ci civil service bi. We knew people that resign, yes, from ñoom Satang Jawak, ñoom Doctor Sidat Jobe ak ñu bari liggéey ne ñoo moom resign si later part bi. Képp ku liggéey ak Yaya Jammeh 2014, 15, 16, 17, kenn reputa resign. Ku mu xas be ne kiig dugal ci biir système bi, dofulooy resign. They stayed in there ba moom mu dàqal la boppam. Lum laa teg mu teglal ko, su la ko tegut nga maqate ne mu toog. To dafa damma laafi Gambian si, damma mbagi Gambian si, teach Gambian yi lessons on a lot of things, scare Gambian si, use the divide and rule conquer, divide and conquer rule. Kon nañ leen bàyyi suñ xel. Président Barrow, lii raam si ñag bi la jëm. Liñ gis muy def, indiwut live ammunition bullets. Gis nañ Faraba li fa xew, gis nañ Gunjur li fa xew ak yeneen place yi. Léegi ñu ngi indi water tanks. Arrest nañ ñoom Killa Ace, jàppaleen, bàyyi leen and re-arrested them. Dinañ wax ci loolu ci ñu time permité. We've talked about that earlier, mention naa ko. At the end of the day, we are now talking about lan? Passport scandal bi, corruption at its peak. Gambian passport bi dafa mel ni du jaraa dara. The biggest impact it will have mooy ne du jaraa dara. Gambian si nag dañ dee seetaan yu bari, dañ dee seetaan lu bari. Wax naa ko ci gannaaw bi maa wax ci affaire yi UDP ak post bi ma postoon last week. Ma ne leen bugga nit bum tax ñu dama bant macc suñ noppa yi ba duñ gis dara wala duñ dégg dara lu ku def wala lu ban. Bugga nit bum tax ñu gumbo teex lu. Bugga nit bum tax ñu gumbo teex lu. Bugga nit bum tax lu boromam def rek ñu ne noonu la. The diplomatic passport scandal is so disgusting, is so disappointing, is so embarrassing, is so unfortunate ne Gambia dinañ toog kayit goo xam ne du ñëpp a ko war a am. Regular passport yi dëkk bi sax mooy loolu. Ñan ñoo ko war a am? Ministry of, what you call it, Foreign Affairs. Jot nañoo break loolu down.
Duñ ko tayalee, duñ ci daw, duñ ci xaaddi. Dinañ leen indil at some point ki nga xam ne mooy Seexu Ceesay. To be fair to him, is late at this point. Loolu moo tax we could not call him to bring him on air pour mu waxtaan ak ñun si affaire yi diplomatic passport bi. Waaye of course gars yi publish nañ, wax nañ li nga xam ne mooy yëfi diplomatic passport bi, ñan ñoo qualify pour am diplomatic passport yi Gambia bi, wala ñan ñoo qualified pour am diplomatic passport yi réew mi. Ñoom jot nañoo binda loolu noonu. Foreign Affairs, seen ministry bi, they have written that jot nañoo waxtaan ak askan bi pour wax ñan ñoo mun a qualify pour am diplomatic passport ak ñan ñoo ko munta am. Ñu ne the communication officer at the Ministry of Foreign Affairs, Mr. Sehu Ceesay, has told Foroyaa the persons who are entitled to a diplomatic passport of the Gambia. Speaking in an exclusive interview at his office yesterday, he said the Ministry of Foreign Affairs outlined the following people to be eligible to acquire diplomatic passport. Kon ñan ñoo mun a am diplomatic passport? The president and his family. Ñu ngi ko break down. The president and his family, muy njiiti réew mi, war naa mun a am diplomatic passport. Cabinet ministers and their spouses war nañoo mun a am diplomatic passport, muy ñi nga xam ne ministre lañ ak seeni jabar ak seeni, waaw, jabar war nañoo mun a am diplomatic passport. Waxu doom de, waaye cabinet ministers ak seeni jabar. Permanent secretaries, muy ñi nga xam ne ñooy permanent secretary, war nañoo mun a am diplomatic passport. Director generals or managing directors of parastatals, muy ñi nga xam ne dañ jiite parastatals, ñu mel ni njiiti directors yi, ñu mel ni Gamtel, ñu mel ni NAWEC, ñu mel ni Social Security, ñu mel ni Department of Information, ñu mel ni Social Security, Ports, ñi jiite place yooyu war nañoo mun a am diplomatic passports, right? Foreign Affairs Ministry staff, from permanent secretary to second secretary, staff of Gambian embassies with their families, and Gambians in international organizations occupying positions which qualify them for diplomatic passports. Mu ne bim la mentionalee ñiy liggéey ci nguur gi, ne la président bi ak ministre yi ak seen jabar yi, ne la permanent secretary yi ak directors yi, ñi nga xam ne ñoo jiite yenn mbootaay yi nguur gi, mu ne la ne ñeneen ñan ñoo ko mun a am, muy ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci Ministry of Foreign Affairs, muy ministry bi nga xam ne ñoo amee diggante Gambia ak bitim réew, Foreign Affairs, ñi nga xam ne jamono ji Tangara mooy seen boss, mooy ñooñu. Kooku ministry boobu ñi faa liggéeyee, dooree ko ci permanent secretary bi ak directors yi, mu ñëw ne la ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, staff of Gambian embassies, muy Gambian yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci embassy yi, ci ambassade yi Gambie yi nga xam ne nekk nañ bitim réew, Gambian ambassade bi nekk New York, Gambian ambassade bu nekk Washington DC, Gambian ambassade bu nekk Sénégal, bu nekk Guinée, bu nekk Mali, bu nekk Sénégal, di Angleterre, different places, ñiy liggéey foofu, ñoom ak seen njaboot war nañoo mën a am diplomatic passport ci li nga xam ne moom lañ wax. Ak Gambien yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci mbootaay yi international yi, ñu mel ni United Nations, ñu mel ni European Union, ñu mel ni African Union ak yeneen international organisations yoo xam ne seen liggéey dafa nekk di liggéey diplôme, ñooñu qualify nañ pour am diplomatic passport. Mu yokka si ñan? Mu ne la apart from the aforementioned, muy ñiñ tudda nii, ñeneen ñan ñoo ko mun a am? Mr. Ceesay mu ne the President of the Republic of the Gambia can decide to give diplomatic passport to any Gambian. Gannaaw bi nga xamee ne ñooñu passé nañ luwaayi réew mi, ñooñu rek la wax, ñi ma njëkk a tudda, ñooñu rek la luwaayi réew mi wax ne war nañoo mun a am diplomatic passport. Su ñooñu weesoo nag, njiiti réew mi war naa mun a jox diplomatic passport any Gambian, bépp Gambian. Man Pa Ousmane, président bi mun na koo neex mu jox ma passport. Yow mi di déglu di seetaan, président bi mun na koo neex rek mu jox la diplomatic passport. Commenting on the procedural channels a person has to take in acquiring a diplomatic passport, Mr. Ceesay said the individual has to write and apply to the Ministry of Foreign Affairs, who will make background checks and vet the applicant. Pour yan yoon la nit war a jël pour am diplomatic passport, fan nga war a jaar? Mu ne la yow nit ki nga xam ne da nga bëgg a diplomatic passport, da nga war a apply, mooy ne da nga war a binda Ministry of Foreign Affairs, ñi amee diggante Gambia ak bitim réew, ñoom ñu seet sa affaire, def background check, Kisi kisi gestu sa affaire, ñu vet la, seet ndax war nga koo mun a am wala amuloo ko. He said thereafter, the ministry would write to the office of the president on eligibility or otherwise of the applicant. Su loolu weesoo, yow soo bindee ba ñu gestu sa affaire ba pare, ministry bi gestu sa affaire, ñoom ñoo ministry bi, ñoom ñooy binda office of the president, ci président bi, ñu wax ko ne ko diw sangam kat dafa bugg a passeport. Daanaka ñoom dinañ ko wax ne gestu nañ affaire am, lii ak lii lañ gis wala lii lañ gisut, wax ko ndax war ngaa mun a joxe wala war looy mun a joxe. The Ministry of Foreign Affairs would write and advise the presidency on whether the applicant is qualified to possess the diplomatic passport or not. Mu ne su ko defee ministre bi, mooy li ma wax rek, dinañ binda pour aide président bi, njiiti réew mi, xamal ko ndax war naa mu mun a joxe diplomatic passport wala warut koo joxe. Speaking further, Mr. Ceesay says even a person wants to renew a diplomatic passport, he or she would have to write and apply and submit the expired diplomatic passport he or she has. Mu ne su fekkoon ne am nga diplomatic passport ba pare sax, dem nga ba am ko, ba passeport boobu expire, maanaam mandat bi jeex na, 5 at la, from 2015 ba 2020 nga ko am. Su jeexee 2020 si boppam, da nga war a bindaat. Jeex na rek taxul nga renew waat ko, da nga war a bindaat. Maanaam dafa mel ni yow muy apply passport. Barki Dembo Njaay la suma passport bi expire, ma am pour renew waat ko, dama am pour apply at for another one, am pour yónnee suma nataal and everything, fill out the form and went through the procedure of getting a renewed passport. The same thing, soo apply diplomatic passport, da nga war a go through the same process su demee ba expire, ci li Seexu Ceesay wax. We will do our vetting at the ministry, then advise the presidency as to whether to renew the necessary or not, he explained. Mu ne su ko defee dinañ gestuwaat sa affaire, seet, su ko defee ñu advice edda njiiti réew mi ndax war na laa mun a jox passeport bi wala joxuñ la ko. Regarding the Attorney General and Minister of Justice Abubacarr Tambadou, Mr. Ceesay revealed that he did not apply for diplomatic passport through their ministry. Kon mu ne ci affaire yi Abubacarr Tambadou, muy Ba Tambadou, ministre bi nga xam ne moo yore wàllum yoon ak yoonal, applyut wala lijjanti wut wala utut passeport am jaarale ko si ñoom. Te li loi yi réew mi wax ci li nga xam ne moom la ñu Seexu Ceesay wax ne képp koo xam ne da nga bëgg a diplomatic passport, foofu nga war a jaaree directly, warulooy bypass de, foofu nga war a jaaree directly ci ñoom ministry bi. Su ko defee ñoom ñu edda président bi. He said Minister Tambadou sent a letter to the office of the president and the letter was approved. Thereafter, he and OP sent the letter to the ministry. Mu ne Ba Tambadou dafa apply lii directly office of the president. Président Barrow la binda directly pour wax ko ne dama bëgg a passeport. Barrow approve yëf yi, ñu door leen koo yónnee ñoom ci ministry bi. Soo gis ngeen back door lañ jaaree. Instead of letter bi dem ci ministry bi, ministry bi approve ko, edda président bi comme li mu wax ci ñeneen ñi, bi yoon dafa dem ci président bi, président bi approve, yónnee ministry bi. Yooni gannaaw. Moom président Barrow moo nekk di wax de. Fan yi yëpp ñu ngi koo dégg, taay yëpp ñu ngi koo dégg, mu ngi wax ne office of the president benn yoon rek la am. Képp ku fa bugg a am, foog nga jaaree ci yooni kanam bi, yooni gannaaw amut ci. Moom moo ko doon wax taay yi yëpp ci ràlleem yi, loolu laa wax. Benn yoon rek am, ni la dee di joxoñee baaraamam bi ne benn yoon rek am, mooy front door bi, you cannot go through the back door. Then why have Ba Tambadou apply for this diplomatic passport through the back door? This is the ministry talking. Dinaa leen playal su ma paree li nga xam ne moom la Ba Tambadou wax. Mr. Ceesay said that is the only thing they know and cannot make any further comments. Mu ne loolu rek lañ xam ci yëfi passeport bi, mooy ne ministre Ba Tambadou, président bi la binda, président bi approve, jox leen ñoom ndigal pour ñu jox Ba Tambadou njabootam gi passeport bi. Jaarewut ci ñoom, ñoom ñu vet ko, approve, dem ci président bi. That's not how it happened. The diplomatic passport scandal surfaced in late August 2019, and since then, Gambians are outraged about the matter. Minister Tambadou's application for diplomatic passports caused heated reaction on social media in particular. In the leaked letter of the Minister of the President, Tambadou applied for diplomatic passport for his mother, stepmother, and two sisters. Moom ki nga xam ne mooy Ba Tambadou dafa bindoon letter Office of the President di sàkku pour ñu jàppale ko pour moom, yaayam ak ñaari sistam, su ko defee ñu jox leen diplomatic passport. Loolu mooy li nga xam ne xew na. Ba Tambadou kat nettali na Lu tax mu apply diplomatic passport boobu wala nim ko apply. Duñ def dara lu ñu play video Ba Tambadou bi. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Officially Ba Tambadou tontu na wala boog wax na lu tax mu apply diplomatic passport bi nii. Kon duñ def dara lu dul ñu indi leen loolu rek. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, ni ma ko waxee, jógee fii ci Gambian Talents TV. Man la Pa Ousmane Diouf, seen mbokk, seen xarit ci gannaaw microphone bi. Ñu déglu Ba Tambadou rek li nga xam ne moom la jot a wax, and don't go anywhere, stay tuned.
Given diplomatic passports, in addition to the president's decision. Now, on the basis of that advice, I wrote to His Excellency their kids could be given diplomatic passports, in addition to the president's decision. Now, on the basis of that advice, I wrote to His Excellency the President to grant diplomatic passports to, these are the closest members of my family. I did not ask for it for my
Aha. Dégg ngeen li nga xam ne moom la Ba Tambadou wax. Mu ne dafa seek advice from MOFA, mooy Ministry of Foreign Affairs, mais ministre bi la wax ne dafa bugg a diplomatic passport. And bu mu waxee loolu, ki nga xam ne mooy lii bi, mu ne ko ne ki nga xam ne mooy ministre bi mu wax ko ne na apply, qualify na pour apply, moom war na moo mun a am loolu. So moom, incha Allah, noonu la def ba apply for the diplomatic passport pour njabootam. Loolu mooy li nga xam ne moom la jot a wax. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seetaan bu rafet. Ne leen yéen a ngi déglu di seetaan Ñoxobaay, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Mu ne nañ respect ministers yi, ñu déglu li nga xam ne moom la Ba Tambadou jot a wax rek.
Outside this country is when I feel that I'm a minister. Now, you can't put passport. You know, right from the start, I said, I joke that this is the only, when I travel outside this country is when I feel that I'm a minister. Now, you can't put ministers in the same box as everybody else. Every morning you wake up, every morning you wake up, you go about your personal business, right? You go about your personal business, your livelihood, your work.
Waaw, dégg ngeen lim jot a wax foofu noonu, ne doo mun a def ministre yi nga def leen in the same box comme fi nga def sa boppa. Nekkuñ ordinary person, nekkuñ a regular person and everything else. Amaana dëgg la nag, di ministry dañ ko war a respect. Ministre dafa war a am privileges, ministre dafa war a am immunity. Am na loo xam ne ñu ngi koy defar réew mi, wax dëgg neex Yàlla, dañ ko war a bàyyi xel. War nañ leen a mun a jox immunity ñoom ministre yooyu noonu ci li nga xam ne ñu ngi koy defal nguur gi wala ñu ngi koy defal Gambian people bi. Loolu dëgg la, dëgg bu wér la. War nañ leen a mun a jàppale, war nañ leen a mun a respect ci li nga xam ne ñu ngi koy def ñoom ministers yooyu noonu. Waaye that doesn't put them above the law. Loolu dafa war a reer, Ba Tambadou dafa war a xam loolu. Minister is not above any law. Any law. Minister bi nekkut above any law. Minister bi dafa am cër comme ñëpp. Minister bi dafa am cër comme ñëpp. Warta def dara loo xam ne dafa jargalti loi. Président bi warta def dara loo xam ne dafa jargati loi. Yes, am na opportunity wala privilege boo xam ne war nam koo mun a apply si li mu wax. Président bi la Yàlla jox, la Gambian si jox that mandate. Moo tax suñ constitution bi dañ ko war a seetaat bu baax a baax a baax a baax ñun Gambian si. There is a lot of powers in the hands of the constitution yoo xam ne they are open powers yoo xam ne président bi mun na koo use any minute pour lor Gambian si, pour teg coono wala fitna ci ndoddi Gambian yi ci loo xam ne is completely lawful. When the new constitution comes, yu bari si yi yuñ war a gëstuwaat la, yuñ war a saytuwaat la, yuñ war a defaraat la bu baax a baax a baax a baax. Luñ war a gestu la, luñ war a saytu la, luñ war a defalaat bu baax a baax a baax a baax at the end of the day. Because lii raam ci ñag bi la jëm. Lii raam ci ñag bi la jëm. There is no shame in the game pour ñu war a toog ne Gambian people bi, président bi jox nañ ko doole pour mu jox bépp Gambian bu mu bugg a jox diplomatic passport, mu jox kooku diplomatic passport. This is what is being said. Président bi, képp kum feel ne bugg na laa jox diplomatic passport, war nam laa jox diplomatic passport te dara du ci génna, te kenn mënul ci dara. Kon dafa important pour Gambian si bàyyi xel lii, ñu xam ne kat this is not a joke. Lii du yëfi caaxaan. Diplomatic passport dara la loo xam ne is very valuable. Ñun Gambian si nag, yii la ñoo def ba tax at the end of the day bari na lu waaye di bugga loo xam ne daf ko di jafeñ pour mu am ko, because lu bari lu ñoo def dañ ko dee jël rek def ko yëfi caaxaan. Lu bari lu ñoo def, we just allow people to do whatever they want to do. People can do anything luñ bugg a def. Président bi, it is true ne nekk na, am na the sole power, am na the sole power pour def lim bugg a def, am na the sole power pour jox diplomatic passport to any Gambian lañ wax. But then we have heard reports and news of the president giving diplomatic passport to non-Gambian citizens ñoo xam ne, I mean, they are in the diplomatic fields. Comme last time there was a story boo xam ne read nañ ko, in which of course the guy have been accused of giving, he's been accused of giving diplomatic passport to some Polish nationals. Yenn Polish national ñoo xam ne obviously dañ wax ne nekkuñ ay Gambian, ay Polish lañ, ñoo xam ne they have criminal cases against them. Maa ngi leen doon wax yu fi Seexu Cissé si gannaaw. Seexu Cissé mooy ki nga xam ne mooy di Foreign Affairs Ministry, moom moo amee seeni kàddu. Nataal bi ngeen a gis nii, this is Seexu Cissé ki ma leen a wan nii. Képp ku ñuy déglu koo xam ne nekkuloo di ko gis, soo duggee ci suñu YouTube channel bi, Gambian Talents TV, you will be able to see it. These are two Polish nationals ñoo xam ne obviously ñu ne dañ leen grant diplomatic passports. They were granted diplomatic passport from what is being told. Now, lan mooy ñi seen responsibility? Président bi mun naa jox anybody a diplomatic passport. Si liñ dégg Seexu Cissé wax, daf ne any Gambian la wax mun nam koo jox diplomatic passport. Any Gambian la wax, any Gambian mun nañ koo jox diplomatic passport. But then from what we see, wala one of the stories that we read a while back, which of course, comme li ma leen wax ne dafa xaw a guddi moo tax, waaye ndekoon ñu dugal Seexu, ñu ne here is what we gathered about the two Polish nationals who were issued diplomatic passport in July of 2019. Stefan Morgenstern and Roman Zeman were born and brought up in Poland. They never lived in Gambia. They never visited the Gambia, but they hold Gambian diplomatic passports. Stefan and Roman are the owners of FutureNet, an online business that is allegedly based on fraud, according to Google. Their company name is called FutureNet. Is based on fraud, according to Google. Poland's Office of Competition and Consumer Protection earlier this year issued a scam warning for FutureNet and all businesses owned by this pair. They are currently the subject of criminal proceedings in Poland and ongoing wider investigation into their activities. Stefan was once accused of escaping with stolen money from Salzburg in Austria to Poland. In their home country, they are under investigation, but in the Gambia, they are diplomats. With the Gambian diplomatic passport, they can visit more than 80 countries without a visa. Mun nañoo tukki si lu mut 80 dëkk ci àdduna bi te soxlawuñ visa. They can also travel with large sums of money and items like gold bars without being subject to interrogation at airports under the 1961 Vienna Convention on Diplomatic Relations. Mooy ne tamit mun nañoo tukki ak xaalis bu bari wala bagage yoo xam ne lu mel ni gold te si bépp airport, ci airport yu bari, te duñ leen seet, duñ leen kisi kisi whatsoever. A prominent businessman told What's on Gambia they can never represent the Gambia anywhere. They are using the passports to smuggle cash from different countries. If you want to know how Stefan and kii nii, ñu continuer foofu noonu. Kon duñ def dara lu dul ñu indil leen loolu, ñu seet Google lu mu wax ci ñaar ñii nga xam ne dañ ne diplomatic passport lañ amee. Wan naa leen seen nataal si bu yàggut. FutureNet, noonu la seen lifin bi tudda. FutureNet is the name of their company. Lan mooy FutureNet ak what do they do? It's an app, comme ni ko gaay waxee, millions of people ñu ngi leen a toppa.
Direct selling news apps business for whatever it is. Ñu seet lan la FutureNet, lan la Google wax about FutureNet here rek. That is the name of their company. Kon yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. FutureNet scam American leaders, mu ngi nii fii nii, FutureNet Club presiding Regis Bussin, FutureNet scam, the American leaders of Facebook, Google scam, and Ryan Conley, and you will find out in less than this thing. Ñu ngi laa wax fii nii a lot of things that FutureNet are doing. Ñu ne these people are owning companies or they are holding Gambian diplomatic passport at the end of the day. The two people ñoo xam ne wan naa leen seen nataal ci gannaaw, ñu ne they are holding Gambian diplomatic passport and are traveling with it. Wan nañ leen yeneen yi yoo xam ne publish nañ ko si suñ page bi in the past. Definitely at this minute time moo ma permitut pour ma dem into digging into these things wala indil leen all of those things. Waaye comme ni ma ko waxee rek, képp koo xam ne you have access to these things or you want to have access to these things, suñu contacté, will be able to send you all of these details, wala su ngeen visité suñ page bi di ngeen ko gis. These are people that are non-Gambians. Am na Gambians yu bari yoo xam ne ñu ngi wax ne, comme borom Jah Oil ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen jox diplomatic passport, ñoo xam ne ñu ngi def businesses, di tukki around the world, di def yu bari, di indi xaalis ci biir réew mi. We should be able to respect those people and we should be able to support those people and give them diplomatic passport of the Gambia pour ñu handle ko, pour ñu run seen errands and do the things that they want to do, pour yombal ko. Waaye su fekkee ne ñoo xam ne la dañoo dem at the end of the day and they are not doing what they need to do, I mean, loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, and we need to pay great attention to these things because at the end of the day, ak nu mu munti demee rek, diplomatic passport réew mi warta nekk fi caapa yaasin pour Ba Tambadou am ko pour njabootam. They are not qualified based on li ñu Seexu Cissé wax, wala su fekkoon ne tamit dañ qualify tamit, at the end of the day loo xam ne la jaaree wuñ ko through the right channel, because dañ binda to the minister, dañ binda to the office of the president directly, and office of the president wrote to the ministry pour joxe recommendation instead of the ministry writing and giving recommendation to Ba Tambadou, to the president rather, pour mu def yenay. Kon yii moo war a jeex ci dëkk bi. Yëfi diplomatic passport scandal bi dinañ continuer di si waxtaan. Dinaa jéem a am Seexu Cissé one on one pour ma waxtaan ak moom ci lii, so that he breaks it down for us. Ñu ngi jéem a lijjanti Ba Tambadou. Mu ne according to him, he has returned wala dina delloo diplomatic passport bi parce que moom bëggut yëfi caaxaan. This is not something loo xam ne is a joke. Moom bëggut pour ñu wax ko yenay ne passport bi daf ko soxla woon pour yaayam mi doon war a dem Màkka, te meegut sense pour mu apply diplomatic passport pour yaayam ki nga xam ne daf doon toog si puus-puus te moom amut ku ko jàppale. Moo taxoon ñaari sista sami mu apply leen ko. Mu ne bi nga xamee ne def nañ loolu, biñ demee Màkka ba ñëw, ñoom sax seen boppa dem nañ uti visa America te yusuñ am diplomatic passport yi réew mi. In the first place, why apply for it su fekkee ne that is the case? Ba Tambadou is supposed to be the custodian of the law. Nekkul ne lu la loi may yëpp nga war a jël. Loi mun na laa may dara, but it is immoral. Loi mun na laa wax dara, is unethical. Loi mun na laa may dara, is unprofessional. Nekkul ne lu la yoon may yëpp ngaa jël. Xam lépp, wax lépp baaxut. Am lépp, jël yëpp baaxut. Te dañ war a bàyyi xel li nu mel. Te suñ diplomats yi ak people that are holding public office rather, dañ war a bàyyi xel yi nu mel. Nekku ne you take everything that you are given. Yenn privileges yi, su fekkee ne dafa jeopardize sa integrity, da nga ko war a tegee boor, da nga ko war a ñàkk a jël. And this is the same thing that we will recommend to Ba Tambadou. Business should not be as usual. Loolu la President Barrow wax at the beginning of the year. He's been chanting it, he's been chanting it, he's been singing it in our ears ne it's 2019 and business will not be as usual. Business cannot continue to be as usual. Kon lii loo xam ne la Gambien si dañ ko war a bàyyi xel. Ñu ngi leen a béggee bu baax a baax a baax ci seen déglu bu rafet ak seen seetaan bu rafet. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Let me read some of your comments yoo xam ne earlier I would have read them, but then programme baa ngi lifi noonu. I had a lot to talk about, moo tax riiduma ko woon. Modra mu ne we need a government that will take the Gambia forward. Bobs Touré mu ne Gambia wo Gambia. Modra mu ne foog mu moom dëkk bi, foog ne moom moom dëkk bi. Now he is homesick at Equatorial Guinea. Mu ne Yaya Jammeh la wax noonu ne dafa foogoon ne moom moom dëkk bi. Now he is homesick at Equatorial Guinea. Mohamed Najib mu ne Barrow government du tus.
Seni Njie mu ne, "Hello brother, thank you. I'm listening to your program from Italy. Like your program, thanks for it. If you are doing a great job for Gambia, thank you very much." Fatoumata Haidara mu ne, "Good evening." Lamin mu ne ko, "Hi Fatoumata." Riddick 966 Konjira mu ne, "We don't have a president still." Mu ne amaguñ president. Mohamed Drame mu ne, "Until Gambia vote doy." Mohamed Drame mu ne, "We will not go forward until the Gambia votes doy." Ousainou Colley mu ne, "Why he didn't forward the right procedures, like he is above the law?" Mu ngi wax ci Ba Tambadou ne lu tax follow the right procedures. Solomon Linga mu ne, "He should be ashamed. Equal rights and justice for all." Muy dëgg bu wér. Su fekkee ne dañoo wax the New Gambia, that should be the order of the day. Nekkul ne lu la loi may yëpp nga war a jël. Selective justice warut fee am rek. At the end of the day, minister nga, war ngeen a am privileges, war ngeen a am immunity. We know that very well, but then that doesn't mean ne da ngeen war a jalgati loi wala break loi. Président Barrow, doole ji la yaa Gambien si jox yëpp, du ne yëpp nga war a jël. Kenn du la may yëpp nga jël yëpp. Olof Njaay yàgg naa wax loolu. Ousseynou Koli mu ne, "They are just dumb, selfish and corrupt, toxic, incivilized society." Loolu mooy some of the messages yoo xam ne yéen a ngi ko binda. We appreciate you people watching Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax seen déglu bu rafet. Comme ni ma ko waxee, suñ sañoon dinañ doon continuer waxtaan. The other thing loo xam ne war nañ koo waxtaane ci jamono ji nii rek mooy the release of Killa Ace ak 36 others yi. Dinañ ci xuus ci lu gaaw. Bëggoon nañoo dugal Killa Ace ci line bi. Unfortunately, comme ni ma ko waxee, guddi na te waxtu bi jàmbu nañu ba pare. Waaye lii mooy suñ take on it. Nguur gi ba tey ci benn mbir mi lañ ne. Lii yëpp ci yëfi président Adama Barrow la ñoo wax ak nguuram gi. Ñoo tax ba Gambia du dem. This week, this show, fee président Barrow ak ñoñam liñ def ci weer wii nii ak weer yi nekk ñu ngi ko continuer di def, Gambia dinañ saxaar waaye duñ tàkkate, duñ dem fenn. Waaw, lu tax Gambia du dem show ngeen a déglu jógee ci Gambian Talents Radio. Liñ gis loolu lañ leen a wax, liñ dégg ak liñ xam loolu lañ leen a wax. Fee président Barrow ak ay ñoñam ñu ngee doxalee réew mi niñ koo doxalee, Gambia du dem fenn. Dinañ saxaar rek waaye duñ tàkk. Ndax lu ko waral? Jàppalu mel ni 50, 30 wala 37 ndaw. Ñu ne lu tax? Yes, crimes were committed. July 24th, ñu ne Ousmane Dabo lañ rey, Sierra Leone National. Ndaw yi génn nañ spontaneously bés bu Ousmane Dabo réeree, ñu ne dañoo dem protest day after Ousmane Dabo réer. Ñu ne ak Keba Secka mi nga xam ne police yi, Lamin Tarawale ak yeneen police lañ accuse ne ñoom ñoo ko rey. Ñu ne police yi jàpp nañ ki nga xam ne moo ko rey. Ndaw yi are not satisfied. Ñu ne police brutality bi dafa bari ci réew mi. Anti crime, Gorgui Mboob ak ñeneenam yi ñu ngi topp askan bi di toroxal. Da same Gorgui Mboob, kon liñ leen a wax ci commission yi rek, Commission of Inquiry indemnify woon, Yaya Jammeh daf ko indemnify woon. Ñoom ñi nga xam ne April 10 and 11 ñiñ toog ñuy testify fële ca TRRC, April 10 and 11, gis nañ victims yi, ñi ci dee dee nañ ci, ñi ci ñàkk seen bakkan ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ci laago laago nañ ci, ñi ci feebar feebar nañ ci, ñi ci am problème am nañ ci problème. Those people are sitting down. Yaya Jammeh indemnify woon na ñooñu through the indemnity bill of 2001 or 2002. Ñu backdate ko pour mu cover ñoom Gorgui Mboob ak ñeneen ñi. Yéen ngeen ñëw, defu leen dara lu dul promote kooku, promote kooku. His name was well mentioned and clearly mentioned on the report, April 10 and 11 Commission report bi. His name was mentioned on there very clearly. Recommendations were given. Why? Because dañ leen indemnify. Li ñoo wax indemnify, ku ko xamut, mooy ne dañ leen balal. Biñ demee ba commission bi joxe report, ñu dem si National Assembly bi, député yi ñu taxawal loi bu ees. Moo tax ku wax lii wax lele. Yaya Jammeh, ñi ko aid abet ko, ñi ko jàppale dañ bari. Député Yaya Jammeh, député APRC ci jamono jooju, ku wax lii wax lele. Ñu indemnify ko, ñu pass a bill, li ñu ooyee indemnity bill bi. Pour ñu indemnify mooy ne ñu balal képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal nguur gi wala soldat si sécurité bi, nga def dara ci loo xam ne danga doon def ca liggéey, jëluloo sa coobere boppa, but you were doing your job. In the process of doing your job, soo si reyee nit wala nga def ci dara, luwaa du tegu sa kaw. Ñu backdate ko pour mu cover April 10 and 11. Ñoom Gorgui Mboob ak ñi ci jaar yëpp, luwaa wàcca kon, te luwaa daf leen doon war a daan. Those same people, Barrow nguuram gi ñëw def anti crime unit, sos anti crime unit, muy a wonderful idea pour ñuy xeex crime ci réew mi, pour ñoo xam ne dañoo xeex corruption, crimes, fitna ak lëcc, sàcca, rey nit ñi, nit ñu missing ñi, tappale yi, take advantage of people. Wonderful idea. Ñu reward Gorgui Mboob. Xanaa su ko Yaya Jammeh ñëwee kay indemnify ko. Yow soo ñëwee, bu leen ñu promotal ku mel ni kooku, ñoo xam ne ñoo use fetal. Saint Augustine's laa dem, lii suñ time la. Ousmane Sabally maam laa ko téye ba tey jii, dama ko téye di tooñ. Suñu daan téye di tikketu, ñi dem Saints, li ma wax xam nañ ko, xam nañ Sabs. Sabally is somebody that nobody messes with at Saint Augustine's. Nobody messes with at Saint Augustine's. Képp ku dem Saints, soo xamut Mr Mendy, soo xamut Father Murphy, soo xamut Father Goff, soo xamut kenn ci ñii, bi Sabally di nekk foofu di toll si jamonoom, koo xamut, soo xamutee Yàlla xam nga Sabally. Ponkal la, njool si kaw. No student mess with him at the time. Ñu téye kooku, dóor ko, def ko liñ ko def. Yàlla def man bi ma nekkee Saints, maam laa defoon Sabally. Su ñu téyewaan di toroxal wala nga dóor, da nga ñëw rek mu oŋ la. Su la gisee nga def ñu lifin. Dama ko daan tooñ ne ko waaw, ñun nga ñemeñ rek. Léegi tey ma oyal la para yi. Su ko defee mu tontu ma ndeysaan, ne ma, ma ñàkk suma ndey, ma ñàkk suma ndey, ñooñu dañ am lok. Dañ fekk ma jeexal rek te ma nekk borom njaboot. Ay fetel lañ amee. Ñooñu yëpp kenn kenn, man benn bat, benn baseball bat rek laa soxla. Benn baseball bat, ñooñu yëpp. This is Sabally talking to me. Noonu la dee waxee. Benn baseball bat rek laa soxla, benn baseball bat. Ñoom ñëpp rek mu jaar fu ñaaw ndeysaan. That is how he talk. That is how I was close to Sabally. Di wax ak moom, di ko maameyaa. Daf maa riite. Gerte saaf rek la bëggoon ak wonjo. Su break jotee ma yónni ma, ma dem jëndal ko gerte saaf ak wonjo, mu ñëw ma toog ak moom di waxtaan. Su ñu buggee lifin ma ne ko waaw, ñun students yi rek nga xam, waaye para yaa ngi ñëw. And every time I told him, he repeated the same thing to me. Ne ma benn baseball batin su ko amoon, ñooñu yëpp mu discipline leen, teg leen bu lifin. Waaye at the end of the day, ñoom Gorgui Mboob la ak gars yi ñoo ñëwoon Saint Augustine def li ñoo def. According to the report, President Barrow jël ñooñu, reward leen, establish anti-crime unit, jël ñooñu jox leen fa. What do you think they will do? That same anti-crime ñoo doon brutalize suñ nit ñi. Ba this last time bi ñoom Killa Ace di am court, ñu ngi leen gis ñi ñëwee ak seen fiti fiti, ñëw jël Killa Ace di leen arrest, di jël ñooñu. Killa Ace a ngay yuuxu, yaa ngi koo dégg mu naan la, "Yaa ngi maa gaañ, yaa ngi maa gaañ, yaa ngi maa gaañ." Li tee nit ñi lam. You can arrest people. We don't condone anybody committing crime si réew mi. Képp kuy sàcca, képp kuy tappale, képp kuy jaay bagage si sàcca. 2 days before ñu jàpp Killa Ace, si laa ko interview fii ci Ñoxobaay Show bi. Gis ngeen ni ma ko njattee, ni ma ko interrogate on some of the things yi gars yi di def ci jënda bagage si sàcca, ñi nekk foofu noonu ci black market bi di jënda bagage si sàcca. Ma ne it's painful pour nga liggéey sa alal bem sonna, nga jël establish ko, nit ñëw jaay la am fayda dem sàcca ko. Nit ñëw di la sàcca ba pare téye paaka rey la. Nit ñëw bugg a nangu sa mobile, téye la, jam la paaka, jël la, spray la wala luñ la munti def. All forms of crime. Pour ñu establish anti-crime unit was good. Should they reward ones like Gorgui Mboob pour ñu lead ko? I say no. No. Should anti-crime be brutalizing our people? Mun nga arrest nit. America gi ma nekk nii, I've explained this story multiple times. Jaawale nañ ma ak nit benn bés, police bi ñëw laaj ma suma license, ma jox ko ko. Fi ma toog mu taxaw dem dugal suma information, taj taj. Ndeke koolal na ma backup lu ëppa 10 moto. Mu ñëw taxawaat di waxtaan ak man left and right, nice. Nice, mu ngi waxtaan ak man di kill time, di buy time. Ma toog dégg wéew wéew yi, façon moto police bu nekk di ñëw. Over 10 moto police ñëw round ma. They were calm. Biñ ñëwee tamit, they were professional. Biñ ñëwee ba tiim ma, interrogate ma, laaj ma ay questions. Eventually dañ ma mujjee bàyyi sax, baalu ma àqandoog, baalu ma àqandoog, because they identified that I wasn't the person they were looking for. Anti-crime, ban evidence lañ am buñ arresté ñoom Killa Ace ak gaay yi? What evidence do they have? From liñ dégg li gaay wax, ay videos lañ leen wan ci li gaay wax. Interview naa Killa Ace, mu ne ay videos lañ leen wan biñ ko arresté at first ba bàyyi leen. Biñ ko arresté at first ba bàyyi leen, mu ne ay videos lañ leen wan of the protest, time protest bi, di leen wan protest ñoom si videos yiñ nekka, yaa ngi woon fii, yéen a def li, yéen a def lele. Yes, they could have participated in the protest. Was it illegal to participate in the protest te amuñ permit? Yes. Waaye charging them for arson, charging them for unlawful damage of property, ak yeneen counts yi ñu leen charge that are yoo xam ne they are unbailable offenses, yoo xam ne su la loi lim wax, offense yooyu kuñ ko teg, Yow munuñ laa bail. Yow dangaa nekk ci life in prison la, up to sentence bi could go up to life in prison. Mooy ne doo mus a génnaat. Life in prison. Suñ la sentence, it can go up to life in prison wala ay 10 at, 20 at, 30 at. It was wrong for them to go out and protest. Duñ fi support kenn. Dama interrogate Killa Ace keroog foofu. Ñun fii duñ fi napp nappal kenn. Dama interrogate Killa Ace keroog ba ñim àndal ñuy ñëw di forcer ne ok, dañ war a bàyyi. Ñu ne lawyer bi mu ngi call ne na génn si interview bi. That is how much nu ma ko njattee woon. Dama ko njatta ba lawyer bi di wax ne na génn ci interview bi. So which means we are not supporting ñoom Killa Ace on them going out ne dañoo dem demonstrate. Waaye ndax demonstration boobu, could it not have been avoided? Could anti-crime not have treated our people with more decency? Ba tey jii ñu ngi leen a challenge, be one of those civilized security forces. Mun ngeen a arrest anybody, waaye toroxal nit, dóor nit, gaañ nit, mbéj nit, daf fi war a jeex. It is not right anywhere, te duñ leen si support tey, duñ leen si support ëllëg. Anti-crime, be civilized. Arrest leen nit ñi, ku bal jalgati loi, ku break loi, dem leen ngeen arrest ko through. You have probable cause, you have reasonable cause pour arrest boromam, arrest leen ko, but treat the person with dignity ak respect. Li fi daan xew daf fi war a jeex Gambia. Li fi daan xew daf fi war a jeex. Suñ security forces yi, we say no to police brutality. Kenn du fi seen jaam, kenn du fi seen mbaam. Arrest leen nit ñi, handcuff leen if you have to handcuff them, escort them nicely and neatly to wherever, interrogate them, do thorough investigation, because pour ngeen yàqal nit, charge kooku arson, pour ngeen yàqal nit, charge kooku am willful damage of property ak yeneen charges yi ngeen charge gaay pour ñu war a charge ñooñu, war a tëj ñooñu life in prison. Honestly, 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 that is undone te amuleen evidence bu correct. We hope you do. Fan ngeen mujjee bàyyi gaay yi? Li ma wax si waste public property mu ngi nii. Xaalis yi réew mi, amuñ that much xaalis ba ngeen nekk di yóbbu court, amuñ that much xaalis ba ngeen nekk di ikkati fitna. Yéen a ngee laal laalaa kenn. Ndaw yi, ku bugg a am problème rek, laalal ndaw yi. This is not a threat to the government. Young people have energy. Even suñ nekkul ci dëgg sax, ca la encourage uñ benn young people pour muy génn di yàq alali jàmbur, encouraging benn young people pour muy dem di sàcca, encouraging benn young people pour muy tappale, encouraging benn young people pour muy dem di rey kenn. Képp ku ko def, luwaa dafa war a tegu sa kaw. But young people have energy. Soo leen a jàppa, jàppaleen si kaw law. Dañ war a wecci niñ daan doxalee things. We should change the system. We should change the status quo. How things were done should be changed. You should have tangible evidence before you charge anybody of anything. Lii dinañ continuer di ko wax, dinañ continuer di ko advocate, dinañ continuer di ñaax nguur gi pour ñu respect lii, pour ñu continuer di def lii. Gambia dafa ndaw. The status quo should change. Niñ daan defee things ak niñ ko defee dafa war a wecceeku ni guddee bëccëg. Kon it is very important that we understand where we are as a nation. It is very important that suñ nguur gi ñu wecci seen doxalin ak seen jikko. Waste xaalis yi réew mi la rek, ne da ngeen yóbbu ñii court, da ngeen leen charge, dem si marché bi rek seet ku leen neex. According to li ma Killa Ace waxoon, ñenn ñi dañ ñëw purposely pour arrest leen, ñenn ñi fekkee moo leen si boole. Ngeen jël ñenn ñi rek arrest leen bañ mut juróom, I mean, 37 nit, ngeen yóbbu leen, ñi ngeen charge, charge gaay yi, waste seen time, téye leen Mile Two ay lu mut weer wala ay weeks. Ndaw yi nag, bàyyi leen seen xel ci ndaw ñi, bàyyi leen xel ci ndaw ñi, bàyyi leen xel ci ndaw ñi. Because of international attention, pressure bi ngeen a face. Yéen a fi demoon EU, ñëw di kañu ne da ngeen am 1.4 billion dalasis. Ana 1.4 billion dalasi boobu? I bet di ngeen ñàkk lu bari ci xaalis boobu, because there were pledges and there are conditions attached to it. Su ngeen fulfill conditions yooyu, kenn du leen jox xaalis boobu noonu. Kon bàyyi leen seen xel. We say no to police brutality. We say no to treating citizens without dignity. Respect leen citizen yi réew mi. Ku fi police arrest, ñu téye la di la dóor, waruñ laa dóor. Xam leen loolu, citizen si réew mi. Ku fi police arrest, ñu téye la di la toroxal, waruñ laa toroxal. Suñ la waree, the most they can do to you mooy ñu handcuff la rek, handcuff la. Warulooy resist arrest nag, warulooy bañ di xëccoo ak ñoom. Suñ la waree arrest, allow leen ñu arrest la. Suñ la arrestee unlawfully and it is not right, soo paree am nga loi pour yóbbu leen court, am nga loi pour sue leen. Nañ leen jàngal suñ police officers yi, ñu xam seen liggéey, xam loi lu mu leen wax ak lu mu leen waxut, lu mu leen may ak lu mu leen mayut. Arresting somebody, abusing somebody, di mbéj nit, di takka nit, di ko puus, di ko pamax te mu ngi under handcuff, you should not be doing that. Escort lañ la wax, takka leen, ceene leen, ne leen ñu dox ñu dem.
Ne leen ñu dox ñu dem, unless they are resisting arrest. Kon nguur gi, ñu ngi leen a ñaax ngeen bañ a delloo waat things yi. Bu leen fàttali Gambien si li fi doon xew. Never again lañ wax. We want to see that in principle, we want to see that in practice, we want to see that in reality. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax ci seen déglu ak seetaan bu rafet. Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay béggee. Like our Facebook page, Gambian Talents Promotion. Follow us on YouTube, Gambian Talents TV. Follow us on Instagram, Twitter ak Snapchat, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. I wish I could have opened the lines to take some calls, waaye dama géej a def show bi. It's been a minute at the end of the day bu ma géejee def programme bi, bu ma géejee def show bi, and I had all these topics to talk about. Normally we'll talk about one thing or the other. Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, ñu ngee jéggalu. Kàddu gi li si rafet ci Yàlla la, lu si ñaaw ci ñun la. Share leen vidéo bi, share leen audios yi nii pour gindi askan wi, ku nekk xam right am. It's about time pour Gambians yi xam seen right, xam seen responsibilities, ku nekk xam li nga war a def ak li nga warta def. Kon ñu ngi leen a ñaax ngeen share vidéo bi, share leen ko si WhatsApp bi, share leen audio si WhatsApp bi, share leen ko Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, everywhere. Su ko defee askan wi xam ko, su ko defee askan wi dégg ko. Don't forget to support us financially, ndax Gambian Talents, we are a non-profit public broadcasting network. Mun ngeen ñoo jàppale through different means, even by shopping on Amazon. Soo cliquer, sooy shop on Amazon, you can type in Gambian Talents Promotion on Amazon Smile. 0.5% of every amount you spend will come to us pour one way of nga ñoo jàppale la. Mun ngeen ñoo donate through Cash App, through GoFundMe, through suñ website bi, through PayPal, gambiantalents@gmail.com. Mun ngeen ñoo jàppale ngeen yónnee ko Gambia, 7833524, 7833524 mooy number to dial. Ngeen jàppale ñu financially su ngeen buggee programme bi gën a dox, su ngeen buggee rajo bi gën a dox, su ngeen buggee télé bi gën a dox. Xeebuñ dara. Any amount you guys have, mun ngeen ñu ko donate. Dina am support pour jàppale dépense programme bi ak lépp loo xam ne ñu ngi koo def. Mun ngeen a subscribe to suñ Facebook channel bi with just $5 a month. Yéen ñi ñoo seetaan on YouTube, maa ngi ko fa click link bi léegi nii, maa ngi leen ko send. Su ngeen subscribe with just $5 a month, di ngeen ñu jàppale pour lépp loo xam ne bugga nañ koo def rek, dinañ ko mun a def. Programme si ñoo cover, ndaw yi ñoo jàngal métier mi ca Gambia, sàcca gi ñoo wax ak yeneen yi ñu wax ci anti crime, su ngeen buggee pour mu avoid, pour mu wàññeeku ci réew mi, su xale yi amee liggéey ak yenn yi rek, dina am yoo xam ne dinañ ko bàyyi if their hands are occupied. And we are here to train them on multimedia, we are here to train them on different things. Ñu ngi jàngal ndaw ñi, ñu ngi am an internship programme. Ñi nga xam ne they are school dropouts because seen parents yi mënuñ leen a fayal, ñi nga xam ne dañ demoon back way, ñu delloo si leen wala ñoom ñu delloo si seen boppa, ñu ngi leen a jàppale pour train leen on multimedia, whether journalism la, whether videographic la, graphic la, graphic design la, marketing la, accounting la. We are training young people on all of these things. Ñi nga xam ne they are going to the University of the Gambia and other tertiary institution with little or no experience, képp ku am sa mbokk wala sa xale wala nga ñoo déglu te nga bugg a am interest pour jàng any of these fields, su ngeen ñu jokkoo, inshallah, they can collect an application form from suñ office bi foofu ca Westfield ci Red Cross building bi, and we will be glad to train them. We are accepting another set of application. Nañ leen jàppale ndaw li, jàppale leen ñu pour ñu mun a jàppale ndaw yooyu so that they will be able to be engaged pour buñ dem di sàcca wala tappale wala def yenn yi. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu ak seetaan bu rafet. Yéen a doon déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi until we come your way next week. Bu leen fàttee, dinañ am Lu Tax Ñoxobaay Show ëllëg. Naa leen indil seen interview bi ak Commissioner Kinteh of the TRRC. Dinañ leen indil a live coverage of the TRRC ëllëg. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa until ba beneen jamono. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wan sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu Tax Gambia Du Dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Déglu Gambian Talents FM.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia, lañ bokk.
Flight mode, flight mode.
Ko ɗemngal. Si a wi'ii pullo, ko Pular waɗi sabu wi'uɗaa mo pullo. Leñol ka ɗemngal ɗo men haarata ko yaari ka diina, ko yaari ka dewle, ko yaari ka neediiji ɗin, ko yaari ka ganndal, ko yaari ka njulaaɓe men ɓen, ko yaari ka laamuuji men e kala pullo e ɓiɗɗo pullo ko woniri e ko o jokki. Ko ɗo hewtoton janngen, men janna, jannon men, jannindiren. Ko ɗo men janngata kon ko yaari hay en ɗin binndi men inneteeɗi Adlam. Ka suudu ɗo ko e nde awlitannde ɗo janngeten, jannoton, jannindiren. Jokkondiron e an ka nder suudu men ga e nde awlitannde men Leñol ko Ɗemngal, alkamisa be alkamisa. Fuɗɗoto non ila ñande 26 ndun lewru porto inneteendu septembre, 26 septembre, lewru porto. Honto ɗum watta? Nder Gambian Talents TV. E hombo? Min jiwo mon on Aissatou Diallo. On jaaraama.
Hey, ala bolo n koy ko duniya be, nte le ka rhyme-olu cutting cutting, hit tracks-olu bondi, n ka i sakin sakin, nte le ka green-o maa fonka. Hey, n ko n jiibee Gambian Talent TV le baata duniya bee ti, my nigga. N ko m maŋ a fo ko Gambia dammaa, nigga, bari duniya. Yo, man, ali muumee be Gambian Talent TV le jiibee kaŋ, ali la boy lom, Mister Duniya Bee, atolu ye a loŋ ɲaadii loŋ, Brikama la bandiyo. Yo.